Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Qala cheikh rahimahullah: faslun. Thumma fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa sunnatu tufassiru alqur'ana wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu. Wa ma wasafa rasulu sallallahu alayhi wa sallam bihi rabbahu azza wa jalla min al ahadith as-sihah allati talaqaha ahlu al-ma'rifati bil qabuli wajaba al-imanu biha kadhalik. Qala sharih: faslun fi sunani nabi sallallahu alayhi wa sallam. Qawluhu thumma fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam atfun ala qawlihi fima taqaddam, wa qad daxala fi hadihi aljumla ma wasafa allahu bihi nafsahu fi surati al-ikhlas ila axirihi, yani wa daxala fiha ma wasafa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam rabbahu fima waradat bihi as-sunnatu sahiha. Wa sunnatu hiya al-aslu thani alladhi yajibu ruju' ilayhi wa ta'wilu alayhi ba'da kitabillahi azza wa jalla. Qala ta'ala: wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikma, wal muradu bil hikmati as-sunna. Wa qala: wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Wa qala amiran li nisa'i nabiyhi: wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Wa qala subhanahu: wa ma ataakum ar-rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wa qala salawatullahi wa salaamuhu alayhi: ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Wa hukmu sunnati hukmu alqur'ani fi thubuti alilmi wal yaqini wal i'tiqadi wal amal, fa inna sunnata tawdihun lilqur'ani wa bayanun lilmuradi minhu, tufassilu mujmalahu wa tuqayyidu mutlaqahu wa tuxassisu umumahu, kama qala taala: wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wa ahlul bida'i wal ahwa'i bi iza'i sunnati sahihati fariqan: fariqun la yatawarra'u an raddiha wa inkariha idha waradat bima yukhalifu madhhabahu bi da'wa annaha ahadithu ahad la tufidu illa dhann, wal wajibu fi babi al-i'tiqadi huwa al-yaqin, wa haula hum al-mu'tazilatu wal falasifa. Wa fariqun ثاني وفريق يثبتها ويعتقد بصحة النقل، ولكنه يشتغل بتأويلها كما يشتغل بتأويل آيات الكتاب، حتى يخرجها عن معانيها الظاهرة إلى ما يريده من معان بالإلحاد والتحريف. وهؤلاء هم متأخرو الأشعرية، وأكثرهم توسعا في هذا الباب الغزالي والرازي. قوله ما وصف الرسول صلى الله عليه وسلم إلى آخره، يعني أنه كما وجب الإيمان بكل ما وصف الله به نفسه في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ولا تكييف ولا تمثيل، كذلك يجب الإيمان بكل ما وصف به أعلم الخلق بربه وبما يجب له، وهو رسوله الصادق المصدوق صلوات الله وسلامه عليه وآله. قوله كذلك أي إيمانا مثل ذلك الإيمان خاليا من التحريف والتعطيل ومن التكييف والتمثيل، بل إثبات لها على الوجه اللائق بعظمة الرب جل شأنه. Mu ni kon topp nag nekk na ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam. Dégg nga, maanaam dafa la waxoon ni la dugg na ci li Yàlla melal boppam, li mu wax ci Ixlaas, après mu lim ay aaya. Fii nag mun la topp li nga xam ni maanaam nekk na ci sunna Yonent bi alayhi salaam tamit dañ ciy tegtaloo, maanaam bokk na ci li borom bi melale boppam. Mu ni lu tax? Ndax sunna mooy firi alxuraan, di ko leeral, di ko faram fàcce, di ca tegtale. Mu ni kon li Yonent bi alayhi salaam melal boromam ci xadis yu wér yi nga xam ne ahlu sunna daje na nangu ko, dafa war ñu gëm ko noonu. Mu ni kon sunna mooy ñaareelu cosaan ci diine bi nga xam ne dañ koy tegtaloo, war ñu dellu ci sukkandiku ci. Yàlla nee na: wa anzalallahu alayka alkitaaba wal xikma. Yàlla moo wàcce ci yow alquran, wàcce ci yow xikma. Xikma mooy sunna, ñu dikkee ci tafsir yi, tafsiru salaf. Neen tamit wa yuallimuka alkitaaba wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma noonu. Ak wadkurna, li mu wax soxna yenent yi, soxna yenent bi ni leen: wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Na ngeen tudd li nga xam ni dañ koy jàng ci seen kër yi ci kawteefu Yàlla yi, aaya Yàlla yi ak xikma ak muy sunna. Dégg nga, Yàlla nee na: wa ma ataakumu rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lu leen yonent bi jox jël leen, lu leen tere bàyyi leen. Kon maa bi dafay dugal, dégg nga, lépp da ciy dugg, dara génnu ci, ndax mawsulaati min alfaadil umum bokk ci xeetu baatu arab yi nga xam day matale. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni mu dikkee ci Abu Daawud ak ñeneen: ala inni qad utitul quran wa mislahu maa. Mu ni waat naa ne jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom, boole kook moom te mooy sunna. Kon sunna comme alquran rek ci moo tax mun la fii li mu wax ni qaida bu am solo la, mooy wa xukmu sunnati xukmul qur'ani fi thubutil ilmi wal yaqini wal itiqaadi wal amal. Ñeenti yi sunna ak alquran ñoo ci bokk atte, mooy anna sunnata tufidul ilm, tufidul ilm. Na achaira yi dañuy wax ni as sunna.
Al ahad dañuy tappale di wax ahad, mais di weddi sunna lañ ci làq, lañ ci namm ni laa yufiidu al ilm, laa yufiidu al ilm wala laa tufiidu al ilm, kenn du ci jëlee xam-xam bu leer, maanaam laa yufiidu illa dhann. Loolu baatil, loolu xilaaf dafa wuteeg lan ijmaau salaf. Te loolu Bishrul Marisi moo leen joxoon boobu pexe pour ñu weddi xadis yi nga ñëw xam ne dafa ñëw di saxal tawxid. Kon yufiidul yaqin, xam-xam bu leer da koy ifaada bu dee wér na jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Wala intiqaad, pas-pas ak jëf, ndaxte ñoom dañoo takk tegtalu sunna ci jëf yi rek, waaye génne ko ci li nga xam ne ay pas-pas, ni pas-pas du saxee ci sunna. Maanaam dañuy wax du saxee ci ahad, mais mboolem sunna ñoom dañ ko jàppee ahad. Dégg nga, bu ko defee ñu ni pas-pas du ci saxe, moo tax loolu baatil, dafa wuteeg dëppoo salaf ak ahlu sunna wal jamaa. Ndax mun na sunna day leeral alquran, di leeral lañ ci nam. Li nga xam ni mujmal la, mujmal mooy ñu wax mooy mabaxasu usul fiq bi ñu wax dalaalatul alfaz. Dalaalatul alfaz, baat yi boo ko waxee day am lu muy tegtale. Tegtale gi muy tegtale nag, yenn saa day tegtale ci benn maanaa kese, du yenu, laa yaxtamilu maanan axar. Dégg nga, su boobaa kon loolu la ñuy wax nas, nas ci dilaala, nas dilaala. Bu dee nag yenu na ay maana, mais benn maana moo gën a lëng, loolu zahir. Bu dee nag dafa yenu ay maanaa yu bari, ñaari maanaa wala lu ko ëpp, ala xaddi sawa, ñaari maanaa yoo xam ne benn lëngul ci sa kaw morom, loolay mujmal, loolay mujmal. Wala li ida as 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 day firi aqbala, day firi adbara, day firi ñaar, benn ci ñaari. Wala wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Quru, qara day signifier tuhur, day signifier xayd, day signifier ñaari. Mais sunna mooy ñëw leeral ni taxaara bi mooy nga set, nga set, nga set ci règle bi. Waaw, ni ko mbooloo bari ci saxaaba yi fatwa tamit. Waaw, kon sunna mooy ñëw fekk lu mujmal ci alquran, mu tafsir ko, leeral ko. Taqyidu mutlaqihi, loo xam nañ ko booyal, dégg nga, jagle loo xam nañ ko dafa batale. Mutlaq ak am, maanaam ñaari leen boole mooy dañuy ba dafa nekk ay lafz mustamil lima yasluxu lahu, maanaam baat bi lu mu mën a yenu rek ci maanaa da koy ëmb. Mais bu dee am ala wajhi shumul wal istigraq, mooy boo nee kullu naas yamut, kullu insanin xariyun, annaasu wal insu wal jinnu yamutuun, loolu noonu ñëpp ci dugg, amul benn nit booy seppi nga ni nit la, nga ni nit la, dégg nga, lu lay dee. Même ñi bind naan wa qad rafaatu bil baqaa'i sawti, suul na leen bu yàgg, doon na ay coup pelle. Waaw, xaw ma assassin ñoo leen suul, xaw ma, mais suul na leen. Loolu mooy am, mooy la baat bi nga xam day ëmb lu baat bi mën a yen rek. Boo nee ins, ku mu koo xam ni boo nee ins mu wuyu la rek, day dugg ci biir. Bu dee nag mutlaq, loolu ala maanaam ala wajhil badal, maanaam baat bi da koy ëmb, lakin ala wajhil badal. Mooy lan? Boo nee su ma la joxoon tey, jox la benn xaalis, jox la 5000, ni la i'tihi rajulan, léegi est-ce que wax nga jox ko nit ñëpp? Mën ko jox nit ñëpp, benn nit nga koy jox. Mais kooku mën di jox góor, def nga li ma la wax, parce que waxuma benn góor. Kon mën na, maanaam ku ne mën naa remplacer sa morom, mën ko jox fulaan, mën ko jox alan, kooku mën di jox, mais kenn rek nga koy jox. Kon loolu mutlaq. Dégg nga, léegi mutlaq yenn saa yi dara day ñëw ci alquran, ñu boyal ko, sunna ñëw tënk ko. Waaw, sunna ñëw tënk ko. Dégg nga, xam nga Yàlla bu ne fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Booy jàng dara si aj, da ngay woor. Ñaata fan ngay woor? Ah déedéet, loolu kii la, tamattu la. Ngay jàng ahkaamul hajj, sunna leeral na ñaata fan ngay woor boo defee, boo jàng, boo amee loo war a jàng. Sadaqa bi leeral na ñaata miskin ngay dundal. Dégg nga, nusuk tamit rey gàtt, li ngay rey ci gàtt. Waaw, doo dem wut sa benn till wala kii rey ko de. Donc wala maanaam istaghfiru rabbakum, maanaam leeral na, sunna leeral na ni yonent daan def istighfar 100 fois par jour, suba ngoon, wala 100 fois par jour. Loolu xëyd la, dégg nga. Donte am na itlaax bi lu ci des loo xam ne dañ ko booyal, tënkuñu ko, am na loo xam ne sunna tënk na ko. Am day ñëw tamit atte bu général, sunna jël ko spécifié ko, jag am ñu ko jagleel. Dégg nga, kutiba alaykum ida xadara ahadukum mawt in taraka xayran alwasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Dégg nga, kon loolu da cee dugal ñëpp. Ku la nekk sa jege ñaale rek da nga koy defal wasiya. Mais sunna moo ñëw ni laa wasiya li waaris, am ñu ca seppi, génne leen ci àtte bi, taxsis leen, génne leen ci àtte bi, mooy kuy doon doo ko defal wasiya. Waaw, loolu sunna moo koy def. Mu ni Yàlla nee na ñun Yàlla ñoo wàcce ci yow fàttali ngir nga leeral nit ñi li wàcce ci ñoom ci alquran. Kon sunna mooy leeral alquran. Moo tax kenn gënta sànku quran yu ne yi ñi woote seen bopp quran yoon, te fil xaqiqa munkiruna li sunna lañ, ay weddi sunna lañ quoi, duñ ay quran yoon. Dégg nga, Te mi ngi avancé, mi ngi am doole si dëkk bi. Am nay daa yu nashuut ne si internet bi di kii, yenn influenceurs yi nga xam ni voilà. Donc mi ngi avancé, waaw, mi ngi avancé yi ay subuhaat ak nangam nangam. Mais ay kufaar lañ, ku weddi sunna anta kafir, kafir bil quran wa sunna anta kafir. Mu ne kon nitu bidaa yi par rapport ak sunna ñaari façon lañ, dégg nga. Am nag benn kuréel boo xam ni ñoom moom faalewul, dañuy ñëw ni la lii wérul, lii sunna wérul, baatil, duñ ko kii, waaw. Dégg nga, mu'tazila yi ak jahmi dañuy wax lan? As sunna qad danniyatu subut mutlaqan walaw kaana mutawatiratan, walaw kaanat mutawatira. Sunna même bu dee mutawatir, saxaay bi sax wóorul, donte saxaaba yëpp dañu ko nettali, danniyatu subut mutlaqan. Donc ñooñu moom benn côté xaw nañ noppal nit ñi, donte dinañ kii di falsafa di tawil ak yooyu, mais sunna moom aslan moom dañuy wéraay sunna sax moom nekkul yaqin, même bu dee mutawaatir du yaqin. Ak philosophie ak ñoom seen. Am ñu ñëw ni sunna maanaam bu dee ñëw na masala nekk mutawaatir qat'iyatu subut, waaw d'accord, mais nag dalaala bi moom, tegtal bi moom zanniya quoi, wóorul, waaw. Ñoo gën a sonal nit ñi muy asha'ira yeeg ñoom seen, nga xam ne ñoom dañuy jël maanaa yi feeñ ci sunna di ko weñaar, di ko taawil. Ñee tamit dañuy taawil, mais ñi ñoo gën a tafannun, gën a kii ci taawil, bàyyi ñu dara lu dul ñu taawil ko, muy asha'ira yi, waaw. Mu ni ñu gën a yaatal ci mbir moomu mooy Muhammad al Ghazali, Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al Ghazali al Misri ak al Razi. Al Ghazali mooy taalibe Ibn al Juwayni. Xam nga dala wax mutaaxirul asha'ira, ñu mujj si asha'ira yi. Ñu mujj asha'ira bu ñu ko waxee mooy al Juwayni fa man ba'dahu, Abul Maali al Juwayni, dégg nga, ñu koy woowee imaamul Haramayn, ne moom mooy seen, ñoo lañuy woowee al asha'ira al mutakallimin. Ndax asha'ira dafa am ñu jiitu, ñu leen woowee asha'ira muhaddisin, ñoom Bayhaqi ak ñoom seen, nga xam ni dañ doon saxal yadullah, wajhullah, yooyu ñëw ci alxuraan dañ ko doon saxal ñoom. Sifa yooyu dañ ko doon saxal ala zahiri yi, dégg nga. Istiwa dañ ko doon saxal, donte dañuy wax fi'lun fa'al wala fil arsh, mais dañu saxaloon istiwa, dañu ko tawil, dégg nga. Al-Juwayni moo tàmbali yooyu, bind al irshad bi qawaati al adilla, dégg nga. Irshad boobu la ñu gën a fonk alquran, sunna, waxi salaf yëpp. Te moom ci boppam mujj dundam bind na nizaamiya, dajji la mu njëkkoon bind, donte dafa dem ci tafwid, dafa dem ci beneen réer quoi, dafa jógee ci tawil dem ci tafwid, ni duñ ko firi, dégg nga. Mais dafa mab tawil. Boo demee ci Hamawiya, Ibn Taymiyya mi ngi indi ay waxam ci al aqidatu nizamiya yi muy dajjee tawil, di mab tawil. Non, ça léegi al-Haramayni, imam al-Haramayni moo jàngal Ghazali. Ghazali nekk ashari, nekk suufi, nekk faylusuuf. Donte li kii wax Ibn Arabi, Ghazali dafa dugg ci philosophie pour radd fala philosophie, fa lab ci biir, lab mënutul génn. Moo bind Tahafutul Falasifa. Ibn Rushd ñëw tontu ko, bind ko Tahafutu Tahafut, dammat ko dammat yoo xam ni ay contradiction, contradiction. Moo dafa dem ba nekk imam ci kalaam, àgg ci njombaxtanu kalaam, waaw, ci de ñi surtout sufiyanke yi, ana nit ñi dañuy boole tasawuf, kalaam, nangam nangam. Sufiyanke yi nekk ay mutakalimin, ñëpp dañuy dellu ci Ghazali, mooy seen référence ci kalaam. Bal sufi avant Ghazali duggu ñoon trop ci kalaam, moom moo dugal sufi yi ci kalaam, boole leen ñaari réer, waaw. Te dem na ba téere yi mujj bind comme al munqid min ad dalal, di dajji kalaam, di wane ni xayra la, kalaam gëlëm la, waaw. Dem na ba wax ay wax ni nit lu mu xamul da koy bañ, mais man dama xam kalaam, wane ni kalaam lépp ay ittiraab la, ay déng-déng la, ay déng-déng la, waaw. Moo tax kalaam moom jóge na ci qat'an, tasawuf la bàyyul moom, tasawuf bàyyi ko, mais kalaam moom bàyyi na ko qat'an, wane ni lii c'est du n'importe quoi, gëlëm rek la ci yokk, la ko yokk, waaw. Ar-Razi moom mooy al Muhammad ibn Umar ar-Razi, moom mooy imam bu mag bi moom, waaw. Bal moom dafa tijji beneen étape ci asha'ira yi, mooy ñu wax al asha'iratul falasifa. Salaam. Moom dafa jël li Juwayni indi, mu dolli ci maanaam philosophe Aristote ak ñoom Abu Nasr Farabi, mu ñambaas ko ci biir. Moo tax kenn gënta doy waar waajooj, kenn gënu ko doy waar, waaw, ci ta'wil ak ta'til ak weddi boppam. Te mooy, te gis nga moom dafa bind ci usul fiqh, daanaka moom ak Sayfuddin al Amidi ak al Baydawi ñooy ndeyu téere usul yëpp. Téere usul yëpp ci ñeenti mazhab bi ci ñoom lañ jóge. Moo tax da ngay gis seen ay jeexintalu mantiq yeeg yooyu day des ci téere usul yi. Moo tax téere saf, moo tax téere usul saf nit ñi ko bañ, parce que seen yooyu lañ ci dugal te yooyu bokku ci usul fiqh, seen affaire kalaam yeeg yooyu lañ ci dugal, moo tax mu metti, dégg nga. Moom mooy dellukaay, mooy imam bu mag bi moom. Razi mooy al imaamul a'zam wal barzax. Moom moo tuddee kitaabu tawhid Ibn Xuzayma, mu ni kitaabu shirk, téere boobu téere shirk la, shirk. Muttarib, arajul muttarib, muttarib. Moom moo bind benn kii bu ndaw après bi fi am dundam, di wax ni nihayatu ixdaamil uquli iqaalu. Mu ne xel yi da ngay dem ba fin bi, jàmbaar yi nga amoon yëpp après ay buum yu yeew sam xel la.
Wa jamiu sa'il alamina dalalu wa arwaxuna fi wahshatin min jusumina, wa xaasilu dunyana adan wa wabalu walam nastafid min bahsina tula umrina siwa an jamana fi qiila wa qaalu. Suñ dund gépp leen dajale mooy nee nañu diw nee na, nee na, nee na, nee na rek. Da nga gis moom danaan sama basar, yenn saa mu ni saxal na ko, yenn saa mu ni da ciy taxaw du ko wax, yenn saa mu ni saxalu ko. Da ngay gis benn téere mu wax dara, après mu weddi ko. Moo wax wa jaa rabbuka wal malaku ci tafsiram, mu ni wa jaa rabbuka, mu ni may benn malaaka bu yoroon yonent bi quoi, rab pour weddi ma ji rek quoi. Waa ju dee waar quoi. Mais dafa bind lu bari bari bari, bind lu ne. Moo tax mooy dellukaayu gaay bi gën a mag. Waaw, moo tax Ibn Taymiya, boo gisee Ibn Taymiya bind benn téere 10 tomes, 10 tomes, di ci radd benn, di ci radd Razi. Ibn Taymiya dafa spécial ci radd Razi, moo tax gars yi duñu ko digérer. Mooy téere bu ñuy wax Bayaan Talbisul Jahmiya, yenn saa dañu koy woowee tamit Naqdu Ta'sis, Naqdu Ta'sis nag. Al-Juwayni dafa bind benn téere, téere bu ndaw, tudde ko Asaasu Taqdis, di ci weddi affaire yi. Ibn Taymiya bind 10 tomes, Naqdu Ta'sis. Bu leen xam ni góor gi xale koy song, waaye maga koy daan de. Waaw, kon ñi ñoo gën a yaatu, gën a bari wax: Ghazali, Razi, Al-Juwayni. Waaw, te ñëpp dañoo mujj gëlëm, fin bi gëlëm, wane daal ni ñoom seen affaire daal yóbbu leen ci luñ xam. Mu ne qawluhu ma wasafa bi rasul sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi alayhi salaam, wa ma wasafa ar rasul bihi, li nga xam ne yonent bi melal na ci borom sallallahu alayhi wasallam, ni mu waree ñu gëm alquran, ni Yàlla melale boppam ci alquran, noonu la waree ñu gëm ni yonent bi alayhi salaam melale boromam ci sunna. Duñ ko weddi, duñ taatil, duñ def benn ci yi. Dégg nga? Moo tax mu ni kadalika, noonu la ñu war a gëmee. Kon ni ñu ko gëmee ci alquran, noonu la ñu ko war a gëmee ci sunna. Mu ni qaala fa min dalika mislu qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: yanzilu rabbuna ila samai dunya kulla laylatin xiina yabqa sulusul layli al axir, fa yaqulu: man yad'uni fa astajiba lahu, wa man yasaluni fa u'tiya lahu, wa man yastaghfiruni fa aghfira lah. Muttafaqun alayhi. Mu ni annuzul, qawluhu fa min dalika mislu qawlihi ila axirihi, alkalaam ala hada alxadithi min jihatayn: الأولى صحته من جهة النقل، وقد ذكر المؤلف أنه متفق عليه. ويقول الذهبي في كتاب العلو للعلي الغفار: إن أحاديث النزول متواترة تفيد القطع، وعلى هذا فلا مجال لإنكار أو جحود. الثانية ما يفيد هذا الحديث، وهو إخباره صلى الله عليه وسلم بنزول الرب تبارك وتعالى كل ليلة، ومعنى هذا أن النزول صفة لله عز وجل على ما يليق بجلاله وعظمته، فهو لا يماثل نزول الخلق، كما أن استواءه لا يماثل استواء الخلق. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في تفسير سورة الإخلاص: فرب سبحانه إذا وصفه رسوله بأنه يتنزل إلى سماء الدنيا كل ليلة، وأنه يدنو عشية عرفة إلى الحجاج، وأنه كلم موسى بالوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة، وأنه استوى إلى السماء وهي دخان، فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها. لم يلزم من ذلك أن تكون هذه الأفعال من جنس ما نشاهده من نزول الأعيان المشهودة حتى يقال ذلك يستلزم تفريغ مكان وشغل آخر. فأهل السنة والجماعة يؤمنون بالنزول صفة حقيقية لله عز وجل على الكيفية التي يشاء، فيثبتون النزول كما يثبتون جميع الصفات التي ثبتت في الكتاب والسنة، ويقفون عند ذلك، فلا يكيفون ولا يمثلون ولا ينفكون ولا ينفون ولا يعطلون، ويقولون إن الرسول أخبرنا أنه ينزل ولكنه لم يخبرنا كيف ينزل، وقد علمنا أنه فعال لما يريد وأنه على كل شيء قدير. ولهذا ترى خواص المؤمنين يتعارضون في هذا الوقت الجليل لألطاف ربهم ومواهبه، فيقومون لعبوديته خاضعين خاشعين داعين متضرعين يرجون منه حصول مطالبهم التي وعدهم بها على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. Mu ni kon lu mel loolu dafa mel ni li ñëw ci sunna, ci Buxaari ak Muslim, Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni borom bi dina wàcc ba ci asamaan bi gën a jege guddi gu nekk, bu desee un tiers, mu wax ni kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Waaw, bi mu ni xadis bi dañ ciy wax ci ñaari wàll. Benn mooy wéraayu xadis bi. Xadis bi borom téere bi nee na Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Al imaamu Dahabi ci téere ba mu bindi wax ci al ulu, muy al ulu lil Ali al Ghaffar, dégg nga, nee na xadis bi mutawaatir la. Xadisu nuzul lu tolloog 30 saxaaba nettali nañ ko, yoo xam dafa wax ci wàcc borom bi en général. Boo jëlee wàcc gu borom bi di wàcc ci xaaj bu mujj ci guddi gi, loolu 15 saxaaba nettali nañ ko, lu mutawaatir la. Dégg nga, mu ni kon tufidul qata ci seen qawaidihim, ñoom seen qaida, ndax ahlu sunna amul ba problème, mais ñoom ñoo teg seen règle ni xadis pour ñu dalil loo ko, pour ñu tegtaloo ko ci Aqida dafa nekk mutawaatir. Léegi xadis bi mutawaatir la, lu tax ngeen weddi nuzul? Lu tax ngeen weddi nuzul? Mooy dañuy tappale rek, dañuy tappale, dégg nga. Moo tax mu ne fii amuñ benn place buñ jaar pour weddi ko, mais quand même weddi nañ ko. Waaw, weddi nañ ko. Ñaareel bi mooy ni xadis bi liñ ciy jàng mooy nii day xibaare ci wàcc gu borom bi di wàcc gépp guddi. Mooy ni kon wàcc gi melo la boo xam ni dafa am ci anam boo xam ni dafa yeeyoog màggaay Yàlla. Ya wàcc yi borom bi dëppoowul ak wàcc, nuroowul ak wàcc keneen ci mbindeef yi. Cheikh Islam Ibn Taymiyya wax ci, mi ngi wax ci tafsir sourate Ixlaas, mu ni borom bi maanaam bu ko yeneen taam melalee ni dafay wàcc jóge ci asamaan bu gën a jege wala ñëw ci asamaan bu gën a jege bépp guddi, ni kon day jege guddi, day wàcc tamit bisu Arafa day wàcc, dégg nga, di maanaam ci wàcc ba asamaan bu gën a jege, laaj sama ujjaaj yi, sama jaam yi lu leen indi, dégg nga, ni wala bokk ni sama jaam yi dikk nañ ma shuxusan xubura, dikk nañ ma pënd, jaxasoo, xibaare leen ni jéggal naa leen. Ni Yàlla wax naa ak Muusaa ca doj wa, dégg nga, ca xur wa, xuru Tuwa, dégg nga, ca bak pàkk ba nga xam ni maanaam moom moo pàcc pàkk bu barkeel ba ca garab ga. Ni Yàlla subhaanahu wa taala tamit dafa féete kaw asamaan, dégg nga, féete kaw ci asamaan, dégg nga, fekk mu nekk saxaar, mu ne ko mook suuf nañ ñëw, ni ko Alxuraan nettalee. Mu ne yëpp nekk loo xam ne dafay waral ci Yàlla mu mel ni bu ko nit ñi def ni muy mel. Waaw, li nit ñi di gis seen bët, nga xam ni yow boo jógee ci benn place dem ci place, place bi nga jógee day vide, nga nekk occupé wu ca place ba nga xam ni, dégg nga, occupé place ba nga xam ni maanaam fa nga dem. Mais loolu tey boo yéegee ci kaw nga wàcc, yéegee ci kaw nga wàcc, nekkatoo ci kaw, yaa ngi ci suuf. Kon ci suuf nga occupé, occupé ci kaw. Mais loolu wàcc jaam bi la. Pourquoi nga bëgg a nurale wàcc jaam bi ak wàcc Yàlla? Te Yàlla ne laysa kamithlihi shay. Te gis nga ahlu bidaa dañuy fen, ñoom ñëpp dañuy fen, seen almaa dañuy fen, dañuy fen ñoom ñëpp. Ibn Batuta, nga xam ne Ibn Batuta am de doon wër ci dëkk yi, nekk raxaala di bind, mais ashari bu bon la. Neen dafa ñëw Dimashq, gis Ibn Taymiya mu yéeg ci kaw minbar bi di wàcc escalier minbar bi, ni Yàlla dafay wàcc man ni may wàcce si minbar bi. Mais xam nga fenkat Yàlla da koy weer. Ibn Batuta bi muy dugg Dimashq, Ibn Taymiya mi ngi dugg ci kaso bi. Ibn Taymiya mi ngi ko génnee kaso ba, armeer lañ ko yóbbu. Bëtam mosul tege ci Ibn Taymiya. Loolu benn la. Ibn Taymiya ci boppam mosul xutba ajjuma, daawul xutba ajjuma. Bi tataar yi ñëwee daal daan yéeg ci minbar bi wax, woo yooxu, woo nit ñi ñu gën xeex tataar yi. Daawul xutba ajjuma, daawul xutba ajjuma. Kon Yàlla da ko weer. Bu doon xutba ajjuma sax, ba mu ñëwee ma nga fekk ñu tëj ko kaso, xalaatu Dimashq, ba muy faatu ca kaso ba la faatu, mosu koo teg ba. Mais gis nga bidaam ak bañ Ibn Taymiya tax na mu sosal ko lii. Te ba léegi Ash'ari yi même ñi ci dëkk bi dañuy toxal loolu jële ko ci moom, te ñoo ko tey xam nañ du dëgg, mais ils sont pas sincères. Lii ma wax Ibn Taymiya. Waaw, kon ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ni maanaam wàcc gi sifa la dëgg-dëgg ci borom subhaanahu wa taala ni mu ko soobee. Kon dañ koy saxal ni ñuy saxalee mboolem sifaat yi sax ci Alxuraan ak sunna, dégg nga, duñu def, duñ ko weddi, duñu def takyif, tamsil ila axirihi. Waaw, moo tax nga gis jullit ñi dëgg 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 maanaam dañuy jagleel waxtu bi, dégg nga, jóg di toroxlu di ñaan seen borom ngir am ay xéewalam. Waaw, mu ne wa qawluhu lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi almu'min at-taib min ahadikum bi rahilatihi muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Mu ne qawluhu lallahu ashaddu faraxan ila axirihi, tatimatu hada alxadith kama fi albuxaari wa gayrihi. Lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi almu'min min rajulin bi ardi falatin dawiyatin muhlikatin wa ma'ahu rahilatuhu alayha ta'amuhu wa sharabuhu, fa nazala anha fa naama wa rahilatuhu inda ra'sihi fastayqada wa qad dhahabat, fa dhahaba fi talabiha falam yaqdir alayha hatta adrakahu almawt min al'atash, fa qala wallahi la arji'anna fala amutanna haythu kana rahli. Fa raja'a fa naama fastayqada fa idha rahilatuhu inda ra'sihi fa qala allahumma anta abdi wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarah. Wa fi hadha alhadithi ithbatu sifati alfarahi lillahi azza wa jalla wal kalam, fa hiya kal kalami fi ghayrihi min as-sifat annahu sifatun haqiqiyyatun lillahi azza wa jalla ala ma yalqu bihi, wa huwa min sifati al-fi'li at-tabi'ati li mashi'atihi ta'ala wa qudratihi, fa yahdusu lahu hadha al-ma'na al-mu'abbar anhu bil farahi 'indama yuhdithu, innama yuhdithu 'abduhu at-tawbata wal inabata ilayhi, wa huwa mustalzimun li ridahu 'an 'abdihi at-ta'ibi wa qabuli tawbatihi. Idha kana al-farahu fi al-makhluqi ala anwa'in faqad yakunu farahu khiffatin wa sururin wa tarab, wa qad yakunu faraha asharin wa batar, fallahu azza wa jalla munazzahun an dhalika kullihi, fa farahuhu la yushbihu faraha ahadin min khalqihi, la fi dhatihi wala fi asbabihi wala fi ghayatihi, fa sababuhu kamalu rahmatihi wa ihsanuhu allati yajibu min ibadihi an yata'arradu laha.
Wa gaayatuhu itmaamu nicmatihi ala taibina almunibin. Wa ma tafsiru alfaraxi bi laazimihi wa huwa rida, wa tafsiru rida bi iradati thawab, fa kullu dalika nafyun wa taatilun li faraxihi wa ridaahu subhanahu wa taala. Awjabahu suu danni haulai almuattilati bi rabbihim, xaysu tawahamu anna hadihi almaani takunu fihi kama hiya fi almaxluq, taala allahu an tashbihihim wa taatilihim. Kon xadis bi nga xam ne ñoo si Buxaari Muslim, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni Yàlla moo gën a tar ak bëgg ci tuub gi nga xam ne jaamam bi gëm Yàlla tuub na ko, que waa ji nga xam ne dafa nekk ci suuf àll bu sori, dégg nga, boo xam ni maanaam dara amu fa, mu jël lekkam ak naanam sëf ko ci gëlëm gi, gëlëm gi rëcc daw. Waaw, dégg nga, mu nelaw yeewu gis gëlëm ga rëcc na daw, dégg nga, ba mu découragé ne dafay dee ak mar, mun na dellu, mu wër ba sonn gisu ko, mun ne dellu fa mu jële fa gëlëm ga rëccee, mu tëdd foofu ba dee fekk ko fa. Mu far nelaw yeewu gis gëlëm gi ñëwaat. Mu ni Yàlla, mu kontaan ba juum ni Yàlla: yow yaay sama jaam, man maay sa borom. Ndax bëggoon wax Yàlla: man sa jaam laa, yaay sama borom. Mu wax ni: anta abdi wa ana rabbuk. Dégg nga, yonent bi nii alayhi salaatu salaam fi dafa juum ngir li nga xam ni moom mooy tar goo xam ni tar na ko ak mbégteem. Cheikh bi mu ni kon xadis bi day saxal mbég ci borom bi subhanahu wa taala. Li ñuy wax ci moom la ñuy wax ci leneen rek, yeneen sifaat yi, ci anam boo xam ni yeneen ak màggaay borom bi. Waaw, kon dafa bokk ci jëf yi, maanaam melo yi nga xam ne ay jëf la ci yi nga xam ne day dépendre ci nammeelu borom bi, day dépendre ci borom bi, saa bu ko soobee da koy def ak kattanam. Bu ko defee kon maanaam boobu ñuy wax farax ci Yàlla dafay am ci Yàlla, Yàlla da koy def saa boo xamee ni jaam bi maanaam tuub na, beesal na ak tuub, def ak tuub. Kon avant jaam bi di tuub, Yàlla bégul ci moom. Achaira yëpp nag dañuy bañ lool. Maanaam yabqa zamanen, li kii di wax Baqlaani, loo xam ne du am, maanaam Yàlla loo xam ne da koy def après du ko defaat, da koy def jamono ji, du ko def jamono ji, dañ koy tere ci Yàlla quoi. Ndax nee na loolu day waral lan? Xululul xawaadis bi zaatillahi taala wa yalzamu minhu an yakuna lahu xaadisan. Day tax yuy sosu di wàcc ci borom, jëmmu borom bi, dégg nga, te loolu day tax Yàlla sosu. Te loolu lépp ay baati la, dara wérul ci xel, wérul ci kii. Philosophie Aristote lañ xëcc di ci kii ba agsi foofu. Te kii def saa bu ko soobee, kooku moo gën a mat ki nga xam ni tey nit, walillahi almasul ala, nit ak ñaari nit. Ki nga xam ne moom doo xam nga dof, day jékki-jékki di wax ni rek, doo am bi duñ sabab. Ñu ne même booy wax loo xam ne amul sabab, dana la nga dof. Kii wax saa bu ko soobee, dépend ci machiam, kooku moo gën a mat ki nga xam ne du wax saa bu ko soobee. Kon li du manqué ci borom subhanahu wa taala abadan. Kon ñi nga xam ni maanaam tuub gi jaam bi tuub, tuub gi jaam bi tuub, maanaam moo tax Yàlla subhanahu wa taala gërëm ko, kontaan ci li nga xam ne def na ko, waaw, nangu ak tuubam. Mu ni su fekkee ni façon tuub, façon bëgg ci jaam ñi ay façon la bëgg. Xam yenn saa nit ki dina bëgg ngir dafa am lu ko bégloo. Yenn saa yi dina maanaam li ñuy wax maanaam arrogance am ak yooyu, dégg nga, dina ko yóbbu ci maanaam laa tafrax inna Allaha la yuhibbul farihin. Mooy farax boobu, mooy faraxu asharo batar ak qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Waaw, loolu mooy am nga mbégte nga kontaan si. Fii nag da ngay funki ci kaw nit ñi, moo tax ngay kii seen kaw, waaw, di bég seen kaw. Kon jaam yi si boppam seen façon kontaan dafa am ay façon bokkul. Lan segam jaam ci boppam nuroowuñu seen ay kontaan, lu tax nga bëgg ni Yàlla ak mbégam dafay nuroog mbégu jaam ñi, waral ko ci Yàlla? Loolu ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla subhanahu wa taala dafa sell wala si lépp. Kon mbégu borom bi dafa wuteeg mbégu ñëpp. Waaw, ca la koy sabab ak la nga xam ne moom mooy conséquence la cay judd. Waaw, kon moom sababam lan la? Matu yërmaande borom bee tax mu bëgg ci tuubu jaam bi ak rafetalam jëme ci jaam ñi. Waaw, dégg nga, lan mooy conséquence bi? Mooy Yàlla day bu bëggee ci jaam bi, day mottal ci moom xéewalam, jaam bi nga xam ne tuub na dellu ci Yàlla. Amaa nag firee mbégte mi, nga firee ko ni mooy lan? Ngërëm mooy la, ndax ngërëm loolu laazim la, mooy mbég mooy waral ngërëm, dégg nga, moo koy waral. Duñ taxaw de asaare man ni ñu mënee tappale, ñu ni farax bi mooy rida, mais ñoom saxaluñu rida. Moo tax ñu ne rida bi ci boppam léegi nag mooy lan? Mooy iradatu sawab, mooy Yàlla da lay bëgg a fay. Waaw, dégg nga, kon loolu lépp lan la? Nafi wa taatil, weddi sifa bi la rek. Te li ko waral mooy lan? Suu dann, ñaaw njort ci Yàlla. Waaw, ni bu nee bëggu Yàlla, il faut que mu mel ni bëggu doomu aadama, te ñaari doomu aadama seen bëgg bokkul. Yow li ngeen nangu ñaari doomu aadama, da nga koy bañ ci Yàlla. Mu ni wa qawluhu yadxaku llahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al axar kilahuma yadxulu aljanna, muttafaqun alayhi. Mu nag li mu wax ni Yonent bi salaam wax ni Yàlla dina ree ci ñaari góor ñoo xam ni kenn ka dafay rey moromam, ñoom ñaar ñëpp ñu dugg aljanna. Mu ni Qawluhu yadhaku Allahu ila rajulayni ila axirihi, yusbitu ahlu sunnati wal jamaa ad-dahika lillah kama afaadahu hadihi alhadith wa gayrihi ala almaana alladi yaliqu bihi subhanahu, walladi la yushbihu dahiku almakhluqin indama yastaxifuhum alfaraxu aw yastafizuhum altarab, bal huwa maanan yaxdusu fi dhatihi inda wujudi muqtadihi, wa innama yaxdusu bi machiatihi wa xikmatihi. Fa inna daxika innama yanshau fi lmaxluqi inda idrakihi li amrin ajibin yaxruju an nadairihi. Wa hadihi alxaalatu almadkuratu fi hada alxadith kadalik, fa inna taslit alkafiri ala qatli almuslimi mud'aatun fi baadi'i ra'yi li saxati llahi ala hada alkafir wa xuzlaanihi wa muaqabatihi fi dunya wal axira. Ida manna Allahu ala hada alkafir ba'da dalika bitawbati wa hadaahu lidduxuli fi lislami wa qaatala fi sabilillahi hatta yastashhida fa yadxula aljannata, kaana dalika min al umuuri alajibati xaqa. Hada min kamali rahmatihi wa ihsanihi wa saati fadlihi ala ibadihi subhanahu. Fa inna almuslima yuqaatilu fi sabilillahi wa yaqtuluhu alkafir, fa yukrimu Allahu almuslima bishahada, thumma yamunnu ala dhalika alqatil fa yahdihi lilislam wal istishhad fi sabilillah fa yadxulani aljannata jamia. Wa ma ta'wilu daxkihi subhanahu birrida aw alqabul aw anna shay'a xalla indahu bi mahalli ma yadxaku minhu wa laysa hunaka fi alxaqiqati daxikun, fa huwa nafyun lima asbatahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li rabbihi fala yultafatu ilayhi. Xadis bi mu ni borom bi dafay ree ci ñaari góor ñoo xam ni kenn ka day rey moromam, ñoom ñaar ñëpp ñu dugg àjjana. Mooy lan? Kii day jihaad, jullit la, di jihaad ak yéefar, yéefar bi rey ko. Xaalid reyoon na ñoom Abdallah Ibnu Jubayr ca Uhud, donte Xaalid moom ci lalam la di deewee, mais dégg nga, wala nga jël Ikrima ibn Abi Jahl ba, dégg nga, xeex na rey jullit ànd ak baayam, après ñu rey ko ca Yarmuk, dee ci yoonu Yàlla. Wala Talha, Tulayha mi nekk bu doon wate woo yonent ba rey ay jullit, après rey nañ ko ca fële ca Qadisiya, ca guerru Irak ya, fathul Iraq, li fathul Iraq. Kon mooy kii dafa rey jullit ba pare, après mu tuub dugg ci islam, xeex ba dee ci yoonu Yàlla. Waaw, mu Yàlla day ree si ñoom. Mu ne kon fii xadis bi day saxal, waa ahlu sunna wal jamaa dañuy saxale kon ci xadis bi liñ ci jëlee, dégg nga, ak beneen budul xadis bi, maanaam bi nga xam dafa yeey, dafa yeey ci jëmmi borom bi subhanahu wa taala, te nuroowul ak reewu mbindeef yi. Waaw, bu ñu bëggee ñoom bay reetaan. Kon maanaa la boo xam ne day am ci, day am bu ne yaxdusu mooy yata jaddat, mooy Yàlla da koy def saa bu ko soobee, bu ko soobee du ko def, bu ko soobee mu def ko. Loolu yaxdus. Doo wax dafay sosu, doo ko wax, mais day yata jaddat, day am di amaat, day am di amaat. Dégg nga, mooy lan? Ida inda wujudi muqtadihi, bu dee am na lu koy sabab, parce que loolu mooy mat, loolu mooy mat. Tey yow, walillahi almasalul ala, doomu aadama rek koo fekk muy ree, danañ ki dafa dof, tamul benn sabab lu kii nga ree, danañu wéroo. Mais yenn saa nga am mbégte moo xam ne mooy tax nga ree, dinañ xam ni kii maam ree boobu yenu na, yenu na maana. Kon boo nee borom bi da ngay bañ lan muy ree saa bu ko soobee, kon yaa ngi dàq ci moom ak mat. Waaw, yaa ngi dàq ci moom ak mat. Kon Yàlla dafay ree bu amee lu waral ree googu, dégg nga? Te loolu day amee ci lan? Day amee ci coobareem ak xikmaam ak xereŋam. Waaw, ndax bu dee doomu aadama, reetaanam day am bu gisee mbir mu ko yéem, moo xam ni dafa wuute gi la muy faral di gis, lu mu tàmm gis. Bu ko defee fii, loolu di dëppoo xaal bi fii mooy ñaare ku rey ab jullit safara nga jëm. Kon kii dafa génn ci ay nadairam, mooy rey jullit ba pare dem àjjana, ndaxte da ngaa tuub dee ci yoonu Yàlla. Waaw, ndaxte ñaare kon jullit, yéefar bu reyee jullit safara la jëm, Yàlla da koy mere. Mais kii dafa tuub, Yàlla xéewale ko mu tuub ba dee ci yoonu Yàlla. Kon li day wane mat gu yërmande Yàlla mat ak mbaaxam ak yaatu ngëneelam. Waaw, amaa firee ko nag daxik, nga firee ko lan? Rida, gërëm, nga firee ko gërëm, dégg nga? Gërëm boobu tamit da nga koy wëlbatiwaat après yóbbaat ko ci iraada, parce que nee nga yow iraada nga saxal, te iraada saxaloo ko. Waaw, wala ak nangu, wala boog ñu wax lu gën a compliqué, nga ni mbir mi day tabbi fi borom bi palaasu, dégg nga, loo xam ne des na ca ree. Xoolal firi boobu rek, nga ni yadxaku llahu ila rajulayni, nga ni Yàlla dafay am ci moom loo xam ni maanaam day mel ni loo xam ni ñaare des cay ree. Waaw, day am ci Yàlla loo xam ni day taxaw taxawaayu loo xam ni des cay ree. Mais loolu moo gën a garaaw sax li nga doon daw, moo gën a garaaw li nga doon daw. Waaw, mais mbir mi mooy rek bañ a weddi xadis yi quoi, loolu mooy mbir mi rek, du leneen. Si mu ni wa qawluhu ajiba rabbuna min qunuuti ibadihi wa qurbi xayrihi wala wa qurbi xiyarihi Yanzuru ilaykum azilina qanitin fa yadallu yadxaku yaclamu anna farajakum qarib. Xadisun xasan. Mu ne qawluhu ajiba rabbuna ila axiri hada alxadis yusbitu lillahi azza wa jalla sifat alajab. Wa fi maanaahu qawluhu alayhi salatu wasalaam ajiba rabbuka min shaabin laysa lahu sabwa. Wa qala Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu bal ajibta wa yasxaruna bi dammi atta, bal ajibtu wa yasxarun, ala annaha damiru rabb jalla sha'nuhu. Wa laysa ajabuhu subhanahu nashi'an an xafaa'in fi al asbaabi aw Jahlin bi xaqaa'iqi al umuur kama huwa alxaalu fi ajabi almaxluqin, bal huwa maana yaxdusu lahu subhanahu wa taala ala muqtada mashiatihi wa xikmatihi wa inda wujudi muqtadihi, wa huwa shay'u alladi yastaxiqu an yutacajaba minhu. Wa hada alajab alladi wasafa bihi rasulu rabbahu hunaka min athari rahmatihi wa huwa min kamalihi taala. Fa ida taaxara algaysu an alibadi maa faqrihim wa shiddati xaajatihim wastawla alayhim alyas walqunut wa saara nadruhum qaasiran ala alasbaabi alzahira wa xasibu an laa yakuna waraahum farajun min alqarib almujib fayajabu allahu minhum, fayajabu allahu minhum. Wa hada mahallun ajibun xaqa, id kayfa yaqnatuuna wa rahmatuhu wasiat kulla shay wal asbaabu li xusuliha qad tawaffarat, fa inna xaajata alcibaadi wa daruratahum min asbaabi rahmatihi, wa kada duaau bi xusuli algaythi warraja fi llah min asbaabiha. Wa qad jarat aadatuhu subhanahu fi xalqihi anna alfaraja maa alkarb wa anna alyusra maa alusr wa anna shiddata la tadum. Fa ida ndamma ila dalika quwwatu iltijain wa tamacin fi fadli llahi wa tadarruin ilayhi wa duaa fataxa allahu alayhim min xazaini rahmatihi ma la yaxturu ala baal. Walqunuutu masdaru qanata wa huwa alyas min rahmatihi. Qala taala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa addallun. Qawluhu wa qurbi xayrihi ay fadlihi wa rahmatihi. Wa qad ruwiya giyarihi, walgiyaru ismun min qawlika giyaru shay'i, gayara shay'a fatagayar. Wa fi xadiis alistisqa man yakfur billahi yalqa algiyar, ay tagayuru alxaal wa intiqaaluha min alsalaax ila alfasad. Qawluhu azilina qanitin xaalaani min aldamir almajruri fi ilaykum. Wa azilina jamcu azl, azal aw azil, ismu faacilin min al azl bimacna shidda, min azal bimacna shiddati wa diq. Yuqaalu azila arrajulu yazalu azlan min baabi farixa yafraxu azalan, min baabi farixa ay saara fi diqin wa jadb. Mu ni ak li ñëw ci xadis Yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ni borom bi day éemu ci suñu borom dafay éemu ci naagu goo xam ne jaam ñi naagu nañ ko ak jege goo xam ne yiwam jege na ko, wala soppi gi muy soppi xaal bi seen xaal. Mu ni kon day xool ci yéen gis leen, dégg nga, ngeen naagu, dégg nga, découragé, muy reetaan te xam ni seen maanaam li nga xam ne mooy seenu féexal lu jege la. Waaw, mooy am issue boo xam ni bu neex la, nekk na lu jege. Mu ne xadis bi xasan, xadis bi fii kalaam comme incha Allah da koy tadif. Bal xadis yi indi ajab yëpp am na ay wax, comme bi ñëw fii mu indi ne ajiba rabbuka min shaabin laysa lahu sabwa. Borom bi day yéemu ci jeune boo xam ni amuluk ndaw, maanaam toppalewul ci ndawam. Waaw, shaabun nasha fil xayr, dégg nga xadis bi Shuayb al-Arnaout xasanahu. Mais yëpp dafa am ay, mais dikk na ci alquran qira Ibnu Mas'ud bal ajibtu wa yasxarun, Yàlla ni ajibtu. Kon loolu alquran la, dégg nga, lu wér la jóge ci Ibnu Mas'ud. Donc al ajab sifa la bu sax ci borom bi subhanahu wa taala te amul ishkal. Waaw, ndax la nga cay daw mooy doomu aadama day yéemu ci loo xam ni, dégg nga, nit ñi am ci xaajo ba découragé, dégg nga, wa saara nazarum xaasiran fi asbaabi zahira, ba nga xam ne seen gis day yem ci lan sabab yi feeñ, problème climatique nangam nangam, ah naam, loolu ay sabab la yu feeñ, mais nekkul sabab yi gën a am solo, nekkul sabab yi gën a am solo. Moo tax saa ñu ne du taw mu taw, taw boo débordé. Fii météo dafa waxoon fii ba janvier dafay tàng, du ñaa ngi bëgg a dégg sedd fi mu ne nii, foo dem ñu ngi bëgg a dégg sedd, dañuy kii rek asaaloo rek. Waaw, parce que donc sabab yi feeñ, même boo ci sukkandiku doo ci wéer, doo ci wéeru à 100%. Loolu mooy tax borom bi yéemu ci ñoom. Waaw, te ba nga xam ne ñoom dem nañ ba jàpp ne dootuñu leen dimbali. Waaw, dégg nga, te loolu place bu yéeme la.
Ndaxte nan la ñuy naagoo découragé ci yërmande Yàlla, te yërmande Yàlla yaatu na si lépp. Waaw, te sabab yi tax yërmande Yàlla am daje na mooy lan? Nit ñi bu seen aajo tare ci Yàlla, Yàlla di leen di dimbali. Am man yujibul muttarra ida daahu, ñu ñaan taw yaakaar Yàlla, Yàlla di leen dimbali. Waaw, te loolu aada borom bi mooy lan? Ni ko Yonent bi sam waxee ci xadis, mooy ni ku ne ci njàqare, njàqare boobu la cay topp mooy génn ci njàqare boobu. Jafe-jafe boo nekk am yombal moo cay topp. Waaw, kon nekk ci tartar du sax, nekkul xaal boo xam ne da ngay sax ci ay tartar. Waaw, saa bu amee rek Yàlla ubbi leen ni xéwalam. Mu ne kon xunuut ci xanata la jógee, dégg nga, yaqnatu, xanata yaqnatu, te mooy lan? Mooy découragé. Yàlla nee na wax ko ci làmmiñu waa kër Ibrahima ni kenn du découragé ci yërmande Yàlla lu dul ku réer rek, ku sànk rek mooy découragé naagu si yërmande Yàlla. Waaw, qurbi xayrihi, riwaay yi gën a bari qurbi xiyarihi. Waaw, moo tax boo demee ci di nga xaasee bi, Cheikh Ismaïl dafa wax ni laysa fii ma na tatabaatuhu min al malaaji siwa hada lafz xiyarihi. Loolu mooy lafz bi dikk ci xadis bi, mooy xiyarihi. Li Cheikh Islam indi fii ci matn bi, dégg nga, loolu nekkul riwaay bu li wér ci riwaay mooy xiyarihi, xiyarihi, te mooy lim firi fii. Mu ni xiyarihi mooy lan? Mooy kon, dégg nga, boo ne xayra chef taxayar, kon mbir mi dafa ko mu soppiku, dégg nga, comme ñu ni képp koo xam ni maanaam weddi nga Yàlla, da nga dajeek ak soppiku. Waaw, da nga nekkoon ci lu baax, da nga jógee ci lu baax dem ci lu bon, loolay xiyar. Waaw, mooy nit ñi dañoo nekk ci lan? Xaalu tartar boo xam ne léegi mu soppiku, ñu nekk ci lu neex, loolu jege na, dégg nga. Asil xanit kon ñaari àll la ci, dégg nga, demir bi, dégg nga, maanaam ñoom lii mooy seen xaal jaam ñi, dégg nga, mooy asil, dégg nga, mooy nekk ci xat-xat, dégg nga, xanit mooy découragé. Waaw, mu ne wa qawluhu laa tazaalu jahannamu yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid xata yadaa rabbul izzati fiha rijlahu, wa fi riwaya alayha qadamahu fa yanzawi ba'duha ila ba'din fa taqulu qat qat, muttafaqun alayhi. Wa qawluhu yaqulu taala ya adamu fa yaqulu labbayka wa sa'dayk, fa yunaada bi sawtin inna Allaha ya'muruka an tuxrija min dhurriyyatika ba'than ila an-nar, muttafaqun alayhi. Wa qawluhu ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Xadis bu njëkk bi kon mooy sifatu alqadam. Mu ni qawluhu la tazaalu jahannam ila axiri, fa hada alxadis isbaatu rijli wal qadami lillah, wa hadihi sifa tajri majra baqiyati sifat fa tusbatu lillahi ala alwajhi allaiqi bi azamatihi subhanahu. Walxikmatu fi wadci rijlihi subhanahu fi nnaar annahu qad wa'ada an yamla'aha, kama fi qawli taala la amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajma'in, min aljinnati wannaasi ajma'in. Wa lamma kana muqtada rahmatihi wa adlihi an la yu'adhiba ahadan bi ghayri dhanbin, wa kana an-naaru fi ghayati al-'umqi was-sa'a, haqqaqa wa'dahu ta'ala fa wada'a fiha qadamahu, fa hina idhin yatalaaqa tarafaha wala yabqa fiha fadlun an ahliha. Wa amma al-jannatu fa innahu yabqa fiha fadlun an ahliha ma'a kathrati ma atahum wa awsa'a lahum, fa yunshi'u Allahu laha xalqan axarin kama tabata bi dalika alxadis. Mu ni kon jaanama du deñ ñu cay sànni ay nit, di sànni nit biir sawara, mu naan ndax amul ndolent, ndax amul ndolent, ba borom bi teg ca ndëggoom, dégg nga, teg ca tànkam, dégg nga, subhanahu wa taala. Bu ko defee ñu duggante, safara duggante, dégg nga, ba fees. Waaw, bu ko defee mu ni xat xat, doy na, doy na. Waaw, mu ne kon xadis bi day saxal ndëggu borom bi subhanahu wa taala, tànku borom bi subhanahu wa taala. Mu ni kon melo bi dafay daw daw comme yeneen sifaat yi rek, yi la ñuy woowee as sifaatul xabariya azatiya. Tur yi nag ñoom ñoo ko indi, moo tax ñu topp leen ci détaillé pour kii. Sifaat dafa am ñaari façon sifaatu yi borom bi. Dafa la ñuy wax as sifaat as sam'iya al xabariya ak as sifaatul aqliya. Sifaat aqliya yi mooy yi nga xam ni mën nañ ko saxal ci xel kese, même bu texte amul woon, comme uluwullah, comme sam, basar, irada, xaya, ilm, qad, qudra ak uluw, dégg nga, yooyu mën nañ ko saxal ci xel. Donc xel ak texte da ko saxal. Am sifaat yoo xam ni bu dul woon texte duñ ko mën saxal, xel kese mën ko saxal, comme istiwa ala arsh, comme nuzulu rabb, dégg nga, comme qadamullah, yadullah, ila axiri. Donte am na benn jaahil bu rëy nee na yooyu mën nañ ko saxal ci xel, te dafa def boppam imam ci salafiya fi mu ne nii, di tiiri ci nit ñi rek. Waaw, te ab jadiyaatul aqida xamu ko sa dafa toll, te du ci biti de, du xisbi, ci biir kër gi la, ci biir kër gi, ci biir kër gi la. Ko xam ni saa bu la jàngalee wax ci sam waay, yenn saa wax yu gën a garaaw wax Jahm ibn Safwan, parce que jahl, jaahil, jaahil.
Nga da nga nekk shaab toll ci jàng, doo jàng, nga ne fii bëgg a rangu salafiya gi quoi, nekk le grand censeur de la salafiya, te da nga toll ci atu jàng. Machaayix ñoom Ibnu Usaymin, Ibnu Baz, Cheikh Rabi, ba ñu am at yooyu kenn xamu leen. Cheikh Ibnu Usaymin dem na ba am 50 ans, kenn xamu ko presque. Darsam du am plus de 12 personnes, kenn xamu ko. Bi mu doon noo majlisu Cheikh Saadi, nga boobu jeune la quoi. Cheikh bi gaañoo, 30 ans la am, jeune la, ñëpp dañ tas dem presque, kenn desu fa ixlaas. Mais cheikh bi loolu yëngalu ko fa. Yenn saa yi benn waaye mooy ñëw teg téeréem noonu, cheikh bi toog di xaar mu dem doxi soxlaam ñëw pour mu jàngal ko. Ibnu Usaymin mi ngeen di dégg, darsam gën ngaa bari ay 12 personnes, kenn doo ci topp. Mais xoolal 20 at yu mujj si dundam ci la ko Yàlla ubbil 5000 heures enregistré nañ ko. Daa benn cheikh day nettali, benn cheikh nee na bu nekk Umul Qura, Jamia Muhammad ibn Saoud, Riyad, dafa benn waaye bu jógee ay kii Istan yooyu, def naa Tadjikistan, dëkk yooyu, dëkk russe yooyu, ñëw pour ñu jël ko baccalauréat quoi, baccalauréat, bachelor. Bon, cheikh bi dan daal kii comme fa mu jógee sori na, xaaral ma jàppale ko rek. Mais cheikh bi di ko testé, di ko laaj. Cheikh dama koy laaj ci fiq fi sa huwa faqih. Boo duggee ci fiq saay fiq hanbali, waa ji faqih. Nga dugg ci tafsir, tafsir demal moo dugg, da ngay jàpp ne day spécialiste la ci. Cheikh bi ne ko foo jàngee? Mu ne ko audio Ibnu Usaymin yi ci internet bi, 5000 heures laa déglu, 5000 heures, nekk taalib xawi. Cheikh bi dafa yéemu, ni ko yow du ma la dugal baccalauréat, dirasa ulya laa la yóbbu direct. Et pourtant loolu 5000 heures yooyu ci 20 années yu mujj si dundam lañu ko enregistré, 20 ans yu mujj. Cheikh bi dund na 74 ans, kon fin dundam, fin carrière la ñu enregistré loolu. Cheikh Ibn Baz dama dem am 60 ans, nanguwuñ def ñu bind tarjama. Après ci lay door nangu imla tuuti kii tarjama. Bi mu nekk mufti am na presque 80 ans. Ñoom ñi am 40 ans cinq, kenn xamu leen, kenn xamu leen. Mais ba da ngay am 30 ans sa waaye bëgg yenn salafee gi, bu Fawzaan waxee nga ni ah, cheikh bi comme xamul lu xew quoi. Loolu moo fi xew. Ah, léegi moo tax loo gis fawda rek. Ku xàmmewul diggante sifaatul xabariya, sifaatu daatiya, sifa aqliya, samiya, koo ko xàmmewul, loo lijjanti ci salafee gi? Da toog jàng, da dem toog jàngi. Dafa am sifaat aqliya, mooy nga xam ne mën nañu ko saxal ci xel kese, donte texte ñëw na saxal ko, ak yi nga xam ne sifa samiya la, bu dul woon texte duñ ko xam, comme yi xadam, rijl yooyu. Waaye yeneen yeddu laa mën na ko saxal ci xel kese. Benn pertu ma ñenn ñi xam nañ ko, benn Gambien mën a perturber la quoi. Mais bari nay façon quoi, bari nay genre yooyu. Waaw, bari na te ñoo dañoo war a toog jàng, bàyyi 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 ruube. Kon yii mu ni kon dañ koy saxal ci Yàlla ci anam boo xam ni maanaam day dëppoo ak màggal Yàlla. Waaw, mu ni kon xikma bi mooy lan nag? Mooy ni Yàlla dafa diggoon day feesal safara ci yërmandeem. Safara bu amee lu des ba mu naan nan ma dolli, nan ma dolli, borom bi teg ci ndëggoom ba ñu duggante safara, duggante duggante, ñaari cat yi daje, mu fees. Waaw, dégg nga, dama ne boo yoroon mbuus mu kii yaatu nii rek, boo ko jëlee lam koo kii ko day daje, day kii di fees. Mu ni kon ajjana nga xam ni tamit du fees, Yàlla day bind ay mbindeef dugal leen aljana ci yërmandeem. Waaw, mu ni wa qawluhu, ak li xadis bi nga xam ne Yàlla day wax yaa Adama, mu ni yaqul taala ya Adam ila axiri hada fi hadayni alxadisayni ithbatu alqawli wa nida wa taklim. Wa qad sabaqa an bayanna madhab ahli sunna wal jamaa fi dalika, wa annahum yuminuna bi anna hadihi sifat sifatu af'alin lahu subhanahu tabi'atun li mashi'atihi wa hikmatihi, fa huwa qala wa yaqul wa nada wa yunadi wa kallama wa yukallim, wa anna qawluhu wa nidaahu wa taklimuhu innama yakunu bi hurufin wa aswatin yasma'uha man yunadihi wa yukallimuhu. Wa fi hada raddun ala al-asha'irati fi qawlihim anna kalamahu qadimun, anna kalamahu qadimun wa annahu bila harfin wala sawt. Wa qad dalla al-hadithu ath-thani ala annahu subhanahu wa ta'ala sayukallimu jami'a ibadihi bila wasita, bila wasita. Hadha taklimun 'am, li'annahu taklimu muhasaba, fa huwa yashmalu al-mu'mina wal-kafir wal-barra wal-fajir, wala yunafihi qawluhu ta'ala wala yukallimuhum Allah, li'anna al-manfiya huna huwa at-taklimu bima yasuru al-mukallam, wa huwa taklimun khas, wa yuqabiluhu taklimuhu subhanahu li ahli al-jannati taklimu mahabbatin wa ridwanin wa ihsan. Mu ni kon fii mooy xadisu Yàlla bu wooyee Adama mu wuyu ko, labbayka wa sa'dayk. Dégg nga, mu ni kon day woote ci kaw, dégg nga, maanaam day woote kàddu goo xam ne des koy dégg. Ñu ni Yàlla digal na la nga génn ci sa njaboot, dégg nga, loo xam ni mooy wàllu sawara. Waaw, mu ne xadis boobu Buxaari, Muslim nettal nañ ko. Kon fii mu ni xadis bi ak bi ko jiitu day saxal lan? Wax ak woote. Xam nga xadis dafa wax ni fa naada bi sawt wala yu naada bi sawt. Dañuy wax ni nidaa, boo waxee nidaa, loolu ëmb na sawt ba pare. Nidaa mooy nga woote ci sawt lu ñuy dégg, kàddu gu ñuy dégg. Mais bu ñu waxee bi sawtin mooy lan? Li dafi iva iham lan at ta'wil wa adam al xaqiqa.
Dañuy bañ nga jàpp ni beneen woote ki la, moo tax ñu ni bi sawt. Kon li tawkiid la, comme wa kallama taklima. Mu ni kon jiitu woon nañu leeral mazhab ahlu sunna wal jamaa ci kalaam ak yooyu. Ni kon gëm nañ sifaat yi nga xam ne ay sifa jëf la, nga xam day topp nammeelu borom bi. Dégg nga? Kon Yàlla waxoon na te day wax, woote woon na te day woote, waxoon na te day wax. Waaw. Kon yépp ci moom day am ci xarf, mooy lu ñuy bind, tiim mushaf bi di ko jàng, kàddu borom bi la, nekk lu ñu xam ne Yàlla da koy wax ñu dégg ko. Waaw. Id naadaa rabbuka Muusa, kon day wax ñu dégg ko. Waaw. Mu ni kon lii day radd lan achaira yi nga xam ni dañuy wax ni waxu Yàlla kàddu gu jiitu la, dégg nga, amul xarf, amul sawt. Waaw. Mu ni kon xadis, ñaari xadis kon di yaqulullahu taala ya Adam, mu ni kon loolu day wone ni kon Yàlla dina wax ak mboolem jaam ñi ci lu amul digg ci, muno mooy maa minkum min ahadin, maa minkum min ahadin illaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Moo amul kenn ci yéen dina wax ak boromam te kenn dox seen diggante. Yonent bi alayhi salaam nee na yawmal qiyaam Yàlla ku ne dina wax ak yow te kenn dox seen diggante. Tarjumaan mooy kuy firi, di jottali, di firi. Dégg nga, kii wax si li mu firil kele, déedéet. Xadis bi day weddi ñoom li ñuy wax. Xam nga ibaara mooy loo xam ni kii day wax séeréer nga traduire ko si pulaar, tu'abbiru bihi fulaniya, loolu ibaara. Yàlla nee na laysa baynahu wa bayna tarjumaan, kon li day weddi ibaara, xadis bi day weddi ibaara, dégg nga. Moo tax mu ne ñaari xadis bi, dégg nga, bon, xadis li ko àggal dafa wax ni Yàlla dalay wan sa bàkkaar ba nga découragé, ba nga reconnaître ko, mu ne maa ko suturaaloon ci àdduna, jégal naa la ko. Moo tax Yonent bi sax wax ni kullun mu'afa illa al mujahirun, Yàlla dina baal ñëpp ba mu des ñiy fësal seen bàkkaar. Léegi pour ay vues ak buzz ci internet bi, nit ñi dañuy wane seen i bàkkaar pour am ay buzz. Ni nga toroxalee sa bopp si àdduna la Yàlla di toroxalee si àdduna ak si àlaxira. Et puis maanaam, xam nga tey nit bu sàccoon sa alal ba pare ñëw naan la mbalee maa ko sàcc, am kooku doo ko baal, doo ko baal. Waaw. Damel noo nga def si borom bi, mooy Yàlla ba pare di ko puukarewoo, di ko wone, di ci wut ay vues. Mu ni kon ku ne dina wax ak Yàlla ci lu amul diggu doom. Kon lii ñëpp ko moom. Nga xam ne day nekk lan muhaasaba, Yàlla day def muhaasaba. Ñu ne ah waaw, Yàlla nee na yéefar yi laa yukallimu, du wax ak ñoom. Ñu ne liñ ci namm mooy lan? At taklim bi maa yasuru, du leen waxal wax joo xam ne da leen di neex. Mais Yàlla yëf juleeg yéefar ñëpp ku ne dina wéetege ba mel ni yow kese la bind, ku nekk. Waaw. Kon li ñu dàq ci yéefar yi mooy kàddu goo xam ni day neex ka koy dégg la. Waaw. Loolu nag moom taklim xaas la, jullit ña ko jagoo. Kàddu gi nga xam ni, dégg nga, ci àjjana borom bi day wax ak ñoom, dégg nga, ni leen raditu ankum, raditu ankum fala asxatu aleykum abadan. Gërëm naa leen te duma leen mereti mukk. Waaw. Kàddu goo xam ni ngërëm la ak mbégte ci ki nga xam ni moom la ñu gërëm. Wa qawluhu fi ruqyati almaridi: rabbana allahu alladi fi ssama, taqaddasa ismuk, amruka fi ssamai wal ard, kama rahmatuka fi ssama, ij'al rahmataka fi l ard, ighfir lana hawbana wa xataayana, anta rabbu tayyibin, anzil rahmatan min rahmatika wa shifaan min shifaika ala hadha alwaja'i fa yabra. Hadithun hasan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Wa qawluhu: ala ta'muruni wa ana aminu man fi ssama, hadithun sahih. Wa qawluhu: wal arshu fawqa alma'i wallahu fawqa al arsh wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, hadithun hasan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu. Wa qawluhu lil jariya: ayna Allah? Qalat: fi ssama. Qala: man ana? Qalat: anta rasulullah. Qala: a'tiqha fa innaha mu'mina. Rawahu Muslim. Mu ne li ñu wax ci mocc ku feebar, ni yow Yàlla mi nga xam yaa ngi ci asamaan, sa tur sell na, sa ndigal mi ngi ci asamaan ak ci suuf, ni sa yërmaande nekkee ci asamaan, defal sa yërmaande ci kaw suuf, jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñu njumte, yow yaay borom ñi baax, wàcceel sa yërmaande, wàcceel yërmaande ci sa yërmaande, wàcceel ñu yërmaande ci sa yërmaande, aw yërmaande ci sa yërmaande, ak saafara ci sa saafara ci feebar bii. Mu ne bu ko defee mu daal di wér. Ak li Yonent bi wax ni xanaa du ngeen ma wóolu te man maay kii ne borom asamaan, ki ne ci asamaan ki mu wóolu. Ak li mu wax ni aras mi ngi nekk ci kaw ndox ma, ndox ma nekk, Yàlla subhaanahu wa taala nekk kaw, féete kaw aras, te xam na li nga xam ne yéen a ngi ci. Ak li mu wax ci xadisu Muawiya ibn al-Hakam, jaam bu jigéen, mu ne ko fu Yàlla nekk? Mu ne ko ci asamaan. Mu ne ko maay kan? Mu ne ko man maay yonent Yàlla bi. Mu ne qawluhu rabbana allahu alladi fi sama ila axiri, alxadisu al awwal sarixun fi uluwihi taala wa fawqiyatihi, fawqa qawlihi taala a amintum man fi sama. Wa qad sabaqa an qulna inna hadihi nusus laysat almuradu minha anna as-samaa zarfun xaawin lahu subhanahu, bal fi imma an takuna bi maana ala, kama qalahu kathiru min ahli alilmi wal lugha, wa fi takunu bi maana ala ala mawadi kathira, mislu qawlihi taala wala usallibannakum fi juzu'i naxla. Wa imma an yakuna almuradu Min as-samaa'i jihatul ulu, wa imma an yakuna al-muraadu min as-samaa'i jihatul ulu, wa ala al-wajhayni fa hiya nassun fi uluwihi ta'ala ala xalqihi. Wa fi xadiisi ruqyati al-madkuur tawassala ila Allahi bithanaa'i alayhi bi rububiyatihi wa ilahiyatihi wa taqdiisi ismihi wa uluwihi ala xalqihi wa umumi amrihi ash-shar'i wa amrihi al-qadari, thumma tawassala ilayhi bi rahmatihi allati shamilat ahla samawatihi jami'an wa an yaj'ala li ahli al-ardi nasiban minha. Thumma tawassala ilayhi bi su'ali maghfirati al-huubi wa huwa dhanbu al-azim, thumma al-khataaya allati hiya dunahu, thumma tawassala ilayhi bi rububiyyatihi al-khassati lit-tayyibin min ibadihi wa hum al-anbiya wa atba'uhum allati kana min athariha an ghamarahum bi ni'ami ad-dini wa dunya al-zahirati wal-batina. Fa hadhihi al-wasa'il al-mutanawwi'atu ila Allahi la yakadu yaruddu du'a man tawassala biha, wa lihadha da'a Allahu ba'daha bish-shifa'i alladhi huwa shifaa'u Allahi alladhi la yada'u maradan illa azalahu wa la ta'alluqa fihi li ghayri Allah. Fa hal yafqahu hadha 'ubbadu al-qubur min al-mutawassilina bid-dawati wal ashkhas wal haqqi wal jahi wal hurmati wa nahwi dhalik? Wa amma al-hadith ath-thani faqad tadammana shahadata rasul sallallahu alayhi wa sallam bil imani lil jariya allati i'tarafat bi'uluwihi ta'ala ala khalqihi, fadalla dhalika ala anna sifata al-'uluwi min a'zami awsaf al-bari jalla sha'nuhu, haythu khassahu bis-su'ali anhu duna baqiyati awsaf, wa dalla aydan ala anna al-iman bi'uluwihi al-mutlaq min kulli wajhin huwa min a'zami usul al-iman, faman ankarahu faqad hurima al-iman as-sahih. Wal ajabu min ha'ula'i al-hamqa min al-mu'attilati an-nufati za'muhum annahum a'lamu billahi min rasulihi, fayanfuna anhu al-ayna ba'dama waqa'a hadha al-lafz bi'aynihi min rasul sallallahu alayhi wa sallam marratan sa'ilan ghayrahu kama fi hadha al-hadith, wa marratan mujiban liman sa'alahu biqawlihi ayna kana rabbuna. Wa ma qawluhu wal arshu fawqa al-ma' ila akhirihi, fa fihi al-jam'u bayna al-iman bi'uluwihi ta'ala ala arshihi wa bi'ihatatihi ilmuhu bil mawjudat, aw bayna al-iman bi ihatatihi, qala al-iman bi ihatatihi bil mawjudati kulliha, fa subhana man huwa aliyyun fi dunuwihi qaribun fi uluwihi. Kon ñeenti xadis yi day wax ci féete gi borom bi féete kaw mbindaafoon yi. Xadis bu njëkk bi xadisu tawassul la, te li tawassul bu dagan la, mooy def tawassul ci tur Yàlla ak ay meloom ak nekk gi mu nekk borom. Mu ni waxoon nañ ci fii naa rabbuna alladi fi sama, yow mi nekk ci asamaan. Ñaara mën a am, ima fii day nekk ci maanaa ala, te loolu lu sax la ci arab. Yàlla nee na qul siru fil ard. Est-ce que dañuy bëtt suuf dugg si biir? Déedéet, ci kaw suuf si la ñuy dox, ay alal ard. La Firawna wax njabarkat ca ya tuub ni leen la usallibanakum fii juzu'i naxl, mooy danaa leen ëkk, danaa leen daaj. Bon daaj, est-ce que day bënn tàndarma yi dugal rof leen ci biir, wala da leen daaj ci kaw ëkk yi, ci kaw ëkk yi leen daaj, ay ala juzu'i naxla. Loolu benn la. Wala boog as-sama ñu koy firee al ulu, dégg nga, wa saxaabil musaxxari bayna samaa wal ard. Waaw, dégg nga, kon mooy al ulu, lu féete kaw rek. Kon Yàlla mi ngi fil ulu, mi ngi ci kaw. Waaw, mu ne kon xadisu mocc bii nga xam ne yonent bi sam da ci def tawassul ci tagg Yàlla ci nekk gi nekk borom ak nekk gi nekk Yàlla ak sellaayu turam ak kaweem ak yooyu mbiram ndigalam ci sharia ak ci li daw ci kawnu bi, dégg nga, gannaaw gi mu def tawassul ci yërmande Yàlla mi nga xam ni ëmb na asamaan ak suuf yépp, mu defal mu ngir Yàlla may ca cër waa suuf. Waaw, gannaaw gi nag mu def tawassul ci ñaan ko mu jéggal leen bàkkaar, alxub mooy bàkkaar bu gën a mag ak xataaya bàkkaar yi ko féete suuf, dégg nga. Gannaaw gi nag mu def tawassul gi nga xam ni maanaam moom la gu Yàlla moom ci jakle ñu baax ñi, donte Yàlla moom ñëpp te mooy yonente ak ñi leen topp si yiw, dégg nga. Te tawassul boobu yërmaande googu kon ci leen Yàlla muuree li nga xam ne mooy ay xéwalam ci àdduna ak alaxira yi feeñ ak yi nëbbu. Kon yëpp mu ni néew na nit ki def ko tawassul ci lu dul Yàlla nangu ñaanam. Waaw, moo tax mu ñaan gannaaw gi ak wér, gannaaw gi wér goo xam ne du bàyyi benn feebar. Waaw, mu nag fii waa ñiy jaamu ay xabru ak def tawassul ci jëmm yi, di ñaan Yàlla ci ngir diw, bi zaati diw, bi xaqi diw, bi jaahi diw, nangam nangam nangam, mun ndax xam nañu loolu. Léegi axal islam bu fi tegoon weñ, maanaam bu ne woon sax hëpp hëpp, donte du dëgg, ñu ne hëpp sax def tawassul yooyu ci ñeneen ñi yan fa day am njëriñ. Ñu ni weñ la, nga jël jëmmu borom bi Rabu rubuyaam, ay turam, melo nga xam ne moo gën a kawee lépp, nga def ci tawassul, ñu la tegale fi jamaa, tegale fi weñ bu ñuul. Ndax boo amee xel di nga tànn weñ bu ñuul? Abadan doo ko tànn, doo ko tànn abadan, doo ko tànn. Kon même bu ñu la woon ñaar yëpp dagan na sax, doo fi bàyyi tawassul ci Yàlla ak ay turam ak ay meloom ak rubuyaam, di def tawassul ci leneen. Donc fa kay fa nag bii daganul, bidaa la, bal mën na nekk shirk bu dee da ngay ñaan directement ku dul Yàlla. Kayf na ngay tëkkalee ñaari? Après ñëw ñu jël ni yow da ngay weddi tawassul. Weddi wuñ tawassul, ñun dañ lay irshaad, tegtal la ci tawassul bi gën ci tawassul yi, te moom la Yonent bi alayhi salaam daan def. Ñaareel bi mooy ëmb na tamit ñaareel xadis bi kon mooy xadisul jaariya ayna Allah. Ëmb na maanaam saxal ci jaariya bi xadis Muawiya ibn Hakam, xadis bu gudd la, dafa dóor jaam bi, da ko dénkoon mu koy keel ay gàtt, till bi am bu mu ci lekk, mu mere ko dóor ko. Après mu rëccu nag bëgg koo goreel. Comme jaam boo koy goreel day nekk jullit. Mu ni Yonent bi rëccu na, da ko bëgg a goreel. Yonent bi ni ko indil ma ko, ma testé ko ba xam jullit la. Xoolal xadis bi, ñu ci Sahih Muslim, xadis wér la. Yonent bi saam da ko bëgg a testé ba xam kii jullit la. Bu mu ñëwee ñaari laaj la ko laaj: ayna Allah, fu Yàlla nekk? Mu ne ko ci asamaan. Man maay kan? Rasulullah. Mu ni ko goreel ko, jullit la. Yonent bi dafa tegtaloo ci li mu saxal ci uluwulaa ni jullit la. Waaw, ndax saxal uluwulaa ci ponki ngëm Yàlla yi gën a rëy la bokk. Moo tax nekk fa naan ko laaj ko yu bari, laaj ko naan ko comme ñoom li ñuy wax, nangam nangam nangam, nazar xool nangam, déedéet, uluwulaa la ko laaj. Yow nga àgg ci ñoom nee nañu ahlu kalaam yi, Ibn Taymiyya wax si Tadmuriya, mu ni liñ dëppoo mooy al jism mooy maa yusharu ilayhi bil hiss, lu ñuy joxoñ nii rek loolu jox jism la. Kon ku joxoñ ni Yàlla, yaa ngi def Yàlla jism. Te Yonent bi ñaar am na, comme fii nii dafa la jaaree bi ayna Allah, mu tontu ko sama benn ñëw ni ko ayna kaana Allah, ayna, mu ni kaana fi xama, mu tontu. Benn bi dafa laaj, benn bi dafa tontu. Ñoom nee nañu baaraam bu joxoñ nii dañ ko war a dagg quoi. Ayna Allah boo joxoñee dañu war a dagg. Waaye Yonent bi salaam ca xajatul wadaa nag, ba mu defee nii ne allahumma ashhad nag, luñ ci fatwa mooy ñi daawul islam quoi, ay noonu islam lañ, wala da ngay réer ba wut ku la réer le. Ñoom nee nañ ñooy ahlu sunna, nee ñoom ñooy ahlu sunna jamaa, ñi saxal sifa yi ñooy wahabi yu ne yéen lañ nappe nit ñi quoi. Xanaa kon saxaaba ak salaf ay wahabi yu lañ woon, ah. Moo tax mu ni kon ku ñu xañ loolu, xañ na la ngëm Yàlla gu wér. Lu gën a woyof la nga xam mooy yow ngëm Yàlla gu lompoñ, ku feebar nga yor, ku feebar nga. Waaw, kon ñoom moo tax mu ni ñii dof yi dañuy jàpp ne ñoom ñoo gën a xam Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaw, ndax ñoom neen Yàlla kenn ko laaj ci ayna, te Yonent bi laaj na ci ayna. Waaw, laaj nañ ko ayna, mu tontu tamit ayna kaana rabbunaa, mu tontu. Waaw, xadis bi fii deuxième la ko def, mooy troisième fii ci sarx bi, mooy wala arshu fawqal ma, dégg nga, aras nekk ci kanamu, ci kaw ndox, am ndox, dégg nga, Borom subhaanahu wa taala féete kaw aras. Mu ni loolu daa boole lan? Gëm ni Yàlla féete na kaw, waaye gëm ni Yàlla mi ngi féete kaw aras. Féete gi Yàlla féete, jàngoon nañ ko, féete kaw aras ulu xaas la, ak féete kaw la, mais bu particulier, bu xaas, dégg nga, boo xam ne sifaatu fi'l la, day nekk ci coobare Yàlla, ba pare aras a ko jagloo. Kenn du wax inna Allaha istawa ala al ashjaari wal xushush, kenn du ko wax, déedéet. Aras moo jagloo aras. Kenn du wax Yàlla istawa ala al kursi, kenn du ko wax, kenn du ko wax, ndax sifa xabariya la, samiya. Yàlla ñu xibaar istawa ala arsh, dañ koy saxal ci aras kese. Ama ulu, inna Allaha aalin ala kulli shay, Yàlla dafa féete kaw lépp. Kon ulu sifatu daat la, bee sifatu fi'l la. Bii aras ko jago, bii lépp maanaam lépp dafa kii. Bii sifa aql la, mooy kii féete Yàlla gu fee Yàlla féete kaw, mën nañ ko saxal ci xel kese. Waaye féete gi Yàlla féete kaw aras, loolu texte moo ci ñëw, bu ci ñëwul woon duñ ko saxal. Yi nag boo ko xamul sëñ bi, bul wax ci tawhid quoi, bul wax ci aqida al sunna jamaa, parce que da ngay yàq moo ëpp li ngay defar. Waaw, mu ne wa qawluhu afdalul imani an ta'lama anna Allaha ma'aka haythuma kunta, hadithun hasan. Wa qawluhu ida qama ahadukum ila salati fala yabsuqanna qibala wajhihi wala an yaminihi, fa inna Allaha qibala wajhihi walakin an yasarihi aw tahta qadamihi, muttafaqun alayhi. Wa qawluhu allahumma rabba samawati sab'i wal ardi wa rabbal arshi al azim, rabbana wa rabba kulli shay'in faliq al habbi wan nawa munzil at-tawrati wal injili wal quran, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidun bi nasiyatiha, anta al awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al batinu falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr. Wala wa qawluhu, aywa, kon fii day wax ci sifatul ma'iyya. Mu ni fi ñaari xadis, benn bi mooy, wala ñetti xadis. Mu ne kon li gën ci ngëm Yàlla mooy nga xam ne Yàlla mi ngi nekk ak yow, dégg nga, foo mën di nekk. Xadisun xasan, maanaam ci xam-xamam. Mu ne kon su kenn ci yéen jógee di julli, bu mu tifli ci kanamam wala ndijooram, waaye na tifli si càmmoñam wala ci suufu. Mu ne ndax Yàlla mi ngi si xar, mi ngi si kanamam, Yàlla mi ngi si kanamam.
Waaye na tifli si lan? Càmmooñam wala ci suufu tànkam. Ak xadis ñaan gi wax ni: Yàlla, yow mi nga xam ne yaa borom asamaani juróom-ñaar ak borom suufi juróom-ñaar, wala Yàlla mi nga xam ne yaa borom asamaani juróom-ñaar ak suuf, borom aras ga di aji rëy, Yàlla yow mi nga xam ne yaay borom lépp, di xar pepp ak doom, wàcce Tawraat ak Linjiil ak Alquran, maa ngi sàkkoo muslu ci yow ci sama bonte bakkan ak lépp luy dukkat di dox ci kaw suuf, te nga téye ko. Yow Yàlla, dégg nga, yaa aji jiitu ji nga xam ne dara jiitu wu la, yaa aji mujj ji nga xam ne dara amul sa gannaaw, yaa aji féete kaw ji nga xam ne dara tiimu la, yaay aji jegeñ ji nga xam ne dara gën laa jege. Kon nag goreel ma, maanaam fayal ma samay bor te oomal ma ci ak ñàkk. Mu ni kon almaaya fii, mu ni qawluhu afdalul iman an taalama ila axirihi fi dalalatun ala anna afdal al imani huwa maqamu al ihsani wal muraqaba, wa huwa an yacbuda al abdu rabbahu ka annahu yaraahu wa yushahiduhu wa yaclama anna Allaha maahu haysu kaana, fala yatakalam wala yafcalu wala yaxuudu fi amrin ma illa wallahu raqibun muttaliun alayhi. Qala Allahu taala: wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min quran wala taamaluuna min amalin illa kunna alaykum shuhuda id tufiduna fihi. Wala shakka anna hadihi almaiyati ida istahdaraha alabdu fi kulli ahwalihi fa innahu yastahyi min Allahi azza wa jalla an yaraahu haythu nahaahu aw an yaftaqidahu haythu amarahu, fatakuna awnan lahu ala ijtinabi ma harrama Allahu wal musaraati ila fi'li ma amara bihi min altaati ala wajhi alkamali zahiran wa batina, wala siyama ida daxala fi salaati allati hiya a'zamu silatin wa munajatin bayna alabdi wa rabbihi, fa yaxshaa qalbuhu wa yastaxdira azamata Allahi wa jalaalahu, fa taqilla xarakatuhu wala yusi al adab maa rabbihi bilbasqi amaamahu aw an yaminihi. Qawluhu ida qaama ahadukum ila salaa ila axiri dalla ala anna Allaha taala yakunu qibala wajhi almusalli. Qaala Cheikh al Islam fi al-aqida al-hamawiyya: inna al-haditha haqqun ala zahirihi wa huwa subhanahu fawqa al-arshi wa huwa qibala wajhi al-musalli, bal hadha al-wasf yathbutu lil makhluqi, fa inna al-insana law annahu yunaji as-samaa aw yunaji ash-shamsa wal qamara la kanat as-samaa'u wash-shamsu wal qamaru fawqahu wa kana aydan qibala wajhihi. Mu ni kon nekk borom bi gi muy nekk ak jaam ñi. Mu ni kon xadis bi afdalul iman, li gëm ci gëm Yàlla mooy nga xam ne Yàlla mi ngi ak yow foo mën di nekk. Mu ni kon am na tegtal ni kon li gën ci gëm Yàlla moom mooy lan? Ihsaan, mooy ngay fuglu wanteeg borom bi di jaam Yàlla ba mu mel yaa ngi koy gis, wala moom Yàlla mi ngi lay gis, nga teewlu loolu. Waaw, moo tax Yàlla di wax ni ñoom du ñu nekk ci menn mbir, du ñu jàng Alxuraan, du ñu jëf lenn ci ay jëf lu dul ñun Yàlla daañ ko seede. Dégg nga, kon loolu maqaam mushahada la. Mu ne amul sikk sàkka ni kon jaam bi su teewloo lii ci mboolem xaalam, kon dina am kersa ci borom bi bu koy gis, ni borom baa ngi koy gis, ci mu koy dem muy def ni mu ko tere, dégg nga, wala di maanaam bu ko Yàlla digalee du ko def. Waaw, bu ko defee loolu da koy dimbali ci lan? Mu bàyyi li Yàlla tere, di gaawantu def li Yàlla digle, ci topp Yàlla ci nam gën a mate ci li feeñ ak li nëbbu, rawatina bu duggee ci julli. Looloo ko yóbbu ba dina kersawu ci ñàkke teggin jëme ci boromam, bay tifli di tifli ci jëm ci kanamam. Kon booy julli danga noonu nga tifli def ni sa kanam xaram. Waaw, da ngay tufli lan ci sa càmmoñ wala sa suufu tànk bi ci xadis yi. Bu dul jàkka, jàkka doo tufli si suuf, dégg nga, ndax bu saaxul masjid xatiya, loolu bàkkaar la. Yonent bi ne kafaaratuhu dafnu. Waaw, bu dul julli nag xibla, kenn du tufli si xibla. Am na yeneen xadis su koy tere xibla mutlaqan. Yonent bi asalaam nee na boo ko defee ma xam di nga dékki ñu tegal la si tuflit ni sa kanam. Xadis bu wér la, Shaabaan wéral na ko. Kenn du tufli si xibla. Li mu wax ne bu kenn ci yéen taxaw di julli, maanaam loolu la. Kon mooy loolu Ibn Taymiyya mi ngi wax si Xamawiya, mu ni maanaam parce que ñoom dañuy danaan la waaye léegi boo ne Yàlla mi ngi sa kanam, kon ko Yàlla nekkatul si kaw. Imaam, boo xoolee sa kanam yaa ngi gis asamaan si, wala sa kanam, xool sa kanam yaa ngi gis asamaan si fu mu nekk, ci kaw ci suuf? Asamaan si fu mu nekk? Asamaan si fu mu nekk? Asamaan si kaw la nekk. Yaa ngi koy gis sa kanam wala gisoo ko? Dafa daaxante, daaxantewul. Jant bi, weer wi daaxantewul. Léegi la moo tax yow bu ne yaa ngi Yàlla, yaa ngi jàkkaarloo ak borom bi, ñu ni kon Yàlla nekkatul si kaw. Ay tappale rek quoi, ñaa daaxantewul. Loolu tamit di leeral fi xadis bu gudd bi ci ñaan gi dafay ne ñeenti tur, mooy awal, axir, zahir, batin. Mu ne qawluhu allahumma rabba samawati wal ardi ila axirihi tadammana al xadis isbata asmaihi taala al awal wal axir wa zahir wa batin, wa hiya min al asma'i al husna, wa qad fassaraha nabi sallallahu alayhi wa sallam bima la yada'u majalan li qa'il, fa huwa a'lamu al xalqi jami'an bi asma'i rabbihi wa bil ma'ani allati tadullu alayhi, fala yasixu an yultafata ila qawli ghayrihi ayan kan. Wa fi al xadisi aydan yuallimuna nabiyuna salawatullahi wa salaamuhu alayhi kayfa nusni ala rabbina qabla as-su'al, fa huwa yusni alayhi bi rububiyyatihi al-amma allati intazamat kullu shay thumma kullu shay Thumma bi rububiyyatihi al-khassa al-mumassalati fi inzalihi hadhihi al-kutubi thalatha tahmilu al-huda wan-nur ila ibadihi. Thumma ya'udu wa ya'tasim bihi min sharri nafsihi wa min sharri kulli dhi sharrin min khalqihi. Thumma yas'aluhu fi akhiri al-hadisi an yaqdiya anhu daynahu wa an yughniyahu min faqr. Mu ni kon fii Yonent bi salaam dañuy jàngal, kon dafa indi ñeenti tur: awal, aaxir, zaahir, baatin, bokk ci tur yi gën a rafet. Yonent bi firi ko, kon soxlawul beneen firi. Baatin firiwul ay mbóot. Baatin, Yàlla bu ne al baatin mooy ki gën a jege. Ah, firiwul ay mbóot de, c'est pas des cafards. Ah, mooy al aqrab, mooy ki gën a jege. Yàlla moo gën a jege. Wa laysa duunahu shay, kon Yàlla moo gën a jege parce que fekk na la si xam-xamam, dara rëccu ko ci yow. Tey ki nga dendal, imaam, lu muy xalaat si xelam xamoo ko, Yàlla xam na ko. Kon Yàlla gën a jege. Waaw, su ma ñoom dañu mën tappale. Gis nga, même boo ne woon Yàlla, boo ne woon al baatin mooy lu nëbbu, mais est-ce que dafa tax ni kon nit dafa xam lu nëbbu? Aay bi noo ciy jëlee ni wa a nga danaa la baatin am na, baatin am na, waaw, mooy lu nëbbu am na, waaw, d'accord, xayba, loolu xayba la tudd, xayba am na, waaw. Léegi et après, allazina yu'minuna bil xayba, gëm na ni xayba am na, et après dafa tax yow nga xam xayba? Moo tax nit ñi dañuy wax am fi la ñuy wax, danaa la baatin am na, mais ku la xool danaa ko waa baatin am na. Léegi nag et après dafa tax sa sëriñ xam baatin? Sa sëriñ kay ay mbóot daal am na ko, ay mbóot. Ah, boo demee kër moom am nay mbóot, mais amul baatin. Mu ne kon yonent bi dañuy jàngal fi nan la ñuy taggee borom bi, bàkk ko, door koo ñaan. Dañuy commencé moom rububiyya amma, mooy moomeelu Yàlla gu mat lépp. Après wax rububiyya xaasa, dégg nga, mooy wàcce gi Yàlla wàcce téere yi nii mu jagleel. Gannaaw gi nag ñu door a muslu Yàlla ci mbonte lépp, mbonte suñ bakkan d'abord ak mbonte lépp loo xam ni, dégg nga, dafa am ak ñaawteef. Waaw, door a ñaan nag Yàlla fayal ñu bor, oomal ñu ci li nga xam ne moom mooy ñàkk. Mu ne wa qawluhu lamma rafa'a sahabatu aswatahum bi dhikri ayuha nnas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba innama tad'una sami'an basiran qariba inna alladhi tad'unahu aqrabu ila ahadikum min unuqi rahilatihi, muttafaqun alayhi. Wa qawluhu innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badri la tudamuna fi ru'yatihi fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu, muttafaqun alayhi. Mu ni sifatul qurb, qawluhu ayuha nnas irba'u ala anfusikum ila akhiri afada hadha alhadith qurbahu subhanahu wa ta'ala min ibadihi wa annahu laysa bihajatin ila an yarfa'u ilayhi aswatahum fa innahu ya'lamu sirra wa najwa. Wa hadha alqurba almadhkura fi alhadith qurbu ihatatin wa ilmin wa sam'in wa ru'yatin fala yunafi uluwahu ala xalqihi. Mu ni kon maanaam fii lay wax ni jege gu Yàlla jege jaam ñi. Moo tax Yonent bi sax mu ni saxaaba yi kon maanaam bu ngeen di ñaan Yàlla da ngeen di wax nànk, bu leen yuuxu ca kaw, ndax ki ngeen di ñaan nekkul ku tëx, nekkul ku fàddu. Kon teew na. Ki ngeen di teew kuy dégg la, kuy gis la, ku jege la, ku jege la, ah, fàdduwul, ku jege la, teew ci xam-xamam. Mu ni kon ki ngeen di woo moo gën a jege kenn ci yéen, dégg nga, doqu aw warwaay yi muy yëg. Waaw, mu ni kon nit ki fii amul xaajo ci buy ñaan Yàlla mu wax ca kaw, dégg nga, ndax Yàlla dina ko dégg, peeg na ak déggam. Te dégg borom bi, ka gën a sori ak ka gën a jege ni ñuy déggee moo yam. Te yow boo wootee, ki jege ni mu lay déggee, ki sori ni mu lay déggee du bokk. Yàlla subhanahu wa taala bu wootee, ka gën a sori ka gën a jege ñoo yam ni ñu koy déggee. Waaw. Mu ni innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badri la tudamuna fi ru'yatihi. Xadis ba mu ni hada alxadisu saxiixu almutawatiru yashhadu lima dalat alayhi alayatu sabiqatu fi ru'yati almuminina lillahi azza wa jalla fi aljanna wa tamattu'uhum bin nadri ila wajhi alkarim. Wa hadihi nusus min alayati wal ahadith tadullu ala amrayni: awwaluhuma uluwwahu ta'ala ala xalqihi li annaha sarihatun fi annahum yarawnahu fawqahum. Thanihima inna a'zama anwa'i an-ni'ami huwa an-nadru ila wajhi llahi al-karim. Wa qawluhu kama tarawna al-qamara laylatal badri, al-muradu tashbih ru'ya bi ru'ya la tashbih al-mar'i bil mar'i, yani anna ru'yatahum li rabbihim takunu min adh-dhuhuri wal wuduhi ka ru'yati al-qamari fi akmali halatihi, wa hiya kawnuhu badran la yahjubuhu sahab. Wa lihadha qala ba'da dhalika la tudamuna fi ru'yatihi, ruwiya bi tashdid al-mimi min at-tadam, la tadamuna, bi ma'na at-tazahum wa talasuk, wa taa yajuzu fiha ad-damm wal fatha, ala anna al-asla tatadamuna fa hudifat ihda ta'ayni takhfifa, wa ruwiya bi takhfif al-mim min ad-daym, yani la yalhaqukum fi ru'yatihi daymun wala ghabn. Wa fi hathihi sallallahu alayhi wa sallam fi hadha al-hadith ala salati al-asri wa salati al-fajri khasatan ishara ila anna man hafaza alayhima fi jama'atin nala hadha an-na'im al-kamil alladhi yadmahillu bi izaihi kullu na'im.
Wa huwa yadullu ala ta'kidi hatayni salatayni kama dalla ala dhalika alhadith al akhar: yata'aqabuna fikum malaikatun bil layli wan nahari wa malaikatun bin nahar wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al asr. Muttafaqun alayhi. Qawluhu ila amthali dhalika, ila amthali hadhihi al ahadith allati yukhbiru fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an rabbihi bima yukhbiru bihi, fa inna al-firqata an-najiyata ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bidhalika kama yu'minuna bima akhbara Allahu fi kitabihi min ghayri tahrifin wala ta'til wa min ghayri takyifin wala tamthil, bal hum al-wasat fi فرق al-umma, kama anna al-ummata hiya al-wasatu fi al-umam. Qala qawluhu ila amthali hadhihi al-ahadith, lamma kana ma dhakarahu al-muallif min al-ahadith laysa huwa kullu ma warada fi bab as-sifat min al-akhbar, nabbaha ala anna amthal hadhihi al-ahadith allati dhakaraha mimma yukhbiru fihi الرسول صلى الله عليه وسلم عن ربه بما يخبر به، فإن حكمه كذلك، وهو وجوب الإيمان بما يتضمنه من أسماء الله وصفاته. ثم عاد فأكد معتقد أهل السنة والجماعة، وهو أنهم يؤمنون بما وردت به السنة الصحيحة من صفات كإيمانهم بما أخبر الله في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. Kon fii mu ni da ngeen gis seen borom, xadisu Jarir ibn Abdullah al-Bajali, mu ni da ngeen gis seen borom, bér na ni di ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wi bisu Badar, mooy weer bu amee 14 fan, mooy Badar, ndax day gaaw feeñ avant jant bi di dugg. Du ngeen buuxante, du ngeen am benn jafe-jafe ci gis ko. Mu ni kon su ngeen mënee ñu bañ leen not ci julli, maanaam ba ngeen bañ a julli avant ñuy jant bi di fenk, mooy julli fajar, ñu bañ leen not ba du ngeen julli fajar, ñu bañ leen not ba du ngeen julli tàkkusaan, maanaam kon da ngeen ko fonk ñaari julli yooyu. Mu ni na ngeen ko def, na ngeen fexe ba julli yooyu ngeen fonk ko, ndax ni mu dikkee kon mooy waxtu yi malaaka yi def relevé, malaaka guddi yi ak bëccëg yi, tey waxtu ngëneel la. Mu ni kon xadis bi day tegtal ay jàlloon di wax ci gis borom bi subhanahu wa taala, te mutawaatir la, mimma tawaatara xadisu man kadab wa man bana lillahi baytan waxtasab wa ru'yatun shafaatun wal xawdu wa masu xuffayni wa hadi baadu. Ruya xadis mutawaatir la, mutawaatir, mais gars yi gëmuñu ruya, wala ñuy wax ruya laa min jiha ni ñu ko gisee woon avant, ay tappale. Mu ne kon texte yi day wane lan ak ay yi jiitu woon, day teg, day wane ñaari mbir. Benn mooy ni Yàlla dafa féete kaw jaam ñi, dégg nga, ndax lu leen wax da ngeen koy gis kama tarawna al xamara, weer yi ci kaw ngeen koy gisee, kon Yàlla ci kaw ngeen koy gisee, kon Yàlla dafa tiim jaamam ñi, Yàlla dafa tiim jaamam ñi, dañ ciy jëlee loolu. Ñaareel bi mooy ni xéewal yi gën a rëy ci xéewal yi mooy gis borom bi yamal xiyam. Waaw, mun nag kon comme ni ngeen di gisee weer bi, mu ni fii tashbihun lil mar'i bil mar'i laysa tashbiha ru'ya bi ru'ya, maanaam nuróole woon ñaari gisin yi, parce que gisu weer gisu borom bi bokkul, mais déedéet, maanaam nuróole ñaari gisin la, ñaari gisin yi, mais nuróowul la ñuy gis, ñaari yi ñuy gis, ndax Yàlla nuróowut ak dara, weer mbindeef la, Yàlla nuróowut ak weer bi, mais gisin wi la ñuy nuróole. Moo tax mu la tashbihu ru'ya bi ru'ya la tashbih al mar'i bil mar'i. Waaw, kon maanaam la ñuy gis seen borom lam la ban aspect la koy nuróole, mooy feeñaayu gis bi. Weer bi day bu feeñee leer ci asamaan si, ñëpp koy gis, kenn du buuxante. Noonu lay kon Yàlla gis ku leer noonu ngeen di gisee borom bi, gis ku leer nañ. Waaw, dégg nga, dara du leen muur. Tadaamuuna nag cosaan bi tatadaamuuna la, ñu def ko tadaamuuna. Waaw, mooy du ngeen am benn jafe-jafe ci gis ko. Wala tudaamuuna, waaw, am na tadaamuuna bi tashdid, mooy du ngeen buuxante pour gis ko, kenn du damm, kenn du taf sa morom. Waaw, yëpp benn ay riwaay la ci xadis, même xadis bi. Waaw, moo laa gis ko du am benn jafe-jafe, gis gu leer naa ñu lay doon. Mu ni kon fii xadis bi day ñaaxaate ci julli tàkkusaan ak fajar, fonk ko. Waaw, ni kon ku sàmmoonteeg julli yi ci mbooloo di nga am xéewal googee. Mooy lan? Mooy benn xéewal kon jegewu ko. Waaw, moo tax yonent bi sallam su ngeen mënee ñu bañ a not ci, dégg nga, julli ci ñaari waxtu yooyu na ngeen ko def. Waaw, kon loolu feddale la ci ñaari julli, donte dañu war a fonk julli yépp. Wa xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta, am na ñu ne julli suba la, am na julli tàkkusaan la, ñu wax julli tàkkusaan la moo ëpp. Bal yonent bi alayhi salaam wax na shaghaluna an salaatil wusta salaatil asr, ñi maanaam tax nañu ba maanaam itte nañu walis julli tàkkusaan, julli bi gën si julli mooy julli tàkkusaan. Waaw, li cheikh bi wax ni ak yudul yii ci xadis yi nga xam ne Yàlla xibaare na ko, maanaam yonent bi, ak yudul yii ci xadis yi nga xam ni yonent bi xibaare na ko alayhi salaatu salaam, jële ko ci boromam. Mu ni waa firqatu naaji ahlu sunna wal jamaa dañ koy gëm ni ñu gëmee li nga xam ne moom la Yàlla xibaare ci téereem bi, duñ ko soppi, duñ ko weddi, dégg nga, duñ laajte naka la, te duñ ko nuróole, duñ nuróole Yàlla ak mbindeefam yi. Waaye ñoom dañoo digg doomu, dégg nga, ci xeet, ci kuréeli xeet bi dañ cee digg doomu. Waaw, maanaam ñoom ñoo gën ci xeet yi, gën ci diggu doomu, comme ni nga xamee ni maanaam ahlu sunna wal jamaa lay wax, dañoo diggu doomu ci biir kuréel yi ci biir xeet bi, ni xeetu islam diggu doomoo ci yeneen kuréel yëpp. Waaw, Moo tax loolu après moom la cheikh bi di développé. Donc lii mooy tëj xaaju njëkk bi nga xam ne ci téere bi ay aaya la ak ay xadis. Cheikh bi tudd na 100 aaya 14, gannaaw gi mu indi 16 xadis, ne nag xadis yi nii ay exemple la, xadis yi ay exemple la, dégg nga, ci yi nga xam ne day saxal ay sifa. Ahlu sunna duñu teqale diggante xadis yi, duñu teqale. Maadaama wér na rek, dégg nga, xadis bu ñu nangu la, xadis boobu dañ ciy tegtaloo ci melo borom bi subhanahu wa taala. Naktafi bi hada. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.